Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi, rawatina ñiy topp seen émission Jazboul Mouride, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen nuyoo fii ci Touba, dëkk bu sell bi, kër Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér. Gannaaw bi ñu siyaaree ak a ñaanal sangam bu tedd ba, Serigne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi Cheikhul Khadim, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di beral siyaar ak a ñaanal sunu sang ba Serigne Cheikh Ngounda Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, di la siyaar bu baax a baax te di la ndokkel, di ndokkel mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe fu ñu mën di nekk si biti réew, si bis bu mag, bis bu rëy googee, gannaaw 10 at yi nga xamante ne sunu borom taw feexal nañu ñuy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall si wàllu communication, jaarale ko si émission Jazboul Mouride bi woote samedi 4 fan si weeru janvier bi weesu. Àdduna gépp ñiy safoo maam Cheikh Ibrahima Fall wuy suñu wuy si gu rafet si seen jëmm, si seen alal ak teewlu si seen biir xol ak i ñaan. Loolu yëpp jot nañ si, di leen si sant bu baax, di la gërëm, sëñ Mamour. Mboolem si fu ñu mën di nekk rek, ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen sant, di leen gërëm. Jox la kàddu gi nga nuyoo mbokk yi àdduna.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñu ngi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Di ñaan Yàlla sunu borom ba lépp lu mu naalal Serigne Touba, Yàlla na ko yeggalee ba sumb yeneen naal te nun murid yëpp naan ko ak moom. Waaye di ko ñaanal baax a baax Serigne Amdi Fall Modou Mbenda mi fi wut maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ko fi lool te dolli ko wér ba lépp lu mu naalal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal. Di leen sant bu baax te di leen jaajëfal bu baax nag, di amaan mbégte bu baax a baax, sëñ Aline Badara, rek ci ni nga ko waxee rek, ngir santaat sunu borom bu baax a baax a baax, waaye santaat sunu yaakaar ji maam Cheikh Ibrahima Fall ci tawfeex gi nga xam ne tawfeexal nañu ko ba Yàlla dogal bis bi nga xamante ne bii weesu nañu ko, lépp di ay ngëneel, lépp di ay tawfeex. Ni nga ko waxee rek, sëñ Aline Badara, muy bis boo xamante ne bii maam Cheikh Ibrahima Fall rek a taxoon nu woote ko, te it ki taxoon nu woote ko moom ñëwal na boppam ci bis bi. Sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax, ndax mboolem koo xam ne xool nga ko wala képp koo xam ne teewe woon nga ko tey, genn kàddu rek la, mooy lii mësuñu koo gis wala musta am. Loolu rek lañ ci taamu woon nag, mooy Cheikh Ibra naka jekk li may wax saa su nekk, wolof day wax ne bis du tut borom lay tollool, waaye loolu bu ñu ko wax Cheikh Ibra ko moom, moom mooy ki nga xam ne lu ko waaye defal rek weesu na ko, te yéene jiñ ci amoon rek mooy defal ko loo xamante ne bii ñëpp dañuy xam ne mbir mi nii rek la war a mën a demee, te mooy ñu jàngale ko ci façon njàngale mu ne, jàngale ko ci lépp ci loo xamante ne bii rek joxoñoon nañu ko ci sëriñ bi, muy pas-pas bi, muy taalibe gi, muy jëf ji, muy sell gi, muy côté bu nekk rek mu des na faa jàngale maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax ci loolu la nekkoon. Loolee nag, gannaaw bi nga xamante ne bii nag am nañ tawfeex ci ki ko fi nekkal di sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, mu feddali ndigal li nga xam ne sëriñ Cheikh jëmm joxoon nañu ko ca 2014 ngir nu waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu nekk ca ba 10 at yi mat nag, ñu am yéene nag taxaw nag def taxaw seetlu ci li ñuy weesu, waaye waajaat ci lu ci sunu kanam, ndax liggéey bi moom ba faaw rek. Cheikh Ibrahima Fall dafa waxoon ne yoon wi ñaar rek lay bañ, nee na mooy bokkutuma ak yenn ku li la yanoon. Maam Cheikh Ibrahima ne ku ko def ñàkk, Yàlla moom ñu dal. Kon yan bu jëm yomal xiyaam la, amul yenn ko, amul découragé. Kon dafay mel ne da ngay téeñu rek te fas yéene dox. Waaye nag li ñu gëm mooy ku xam liggéey bi Sëñ Aline Badara ci 10 at yi, da nga xam ne daf ñoo tiimu rek, waaye Cheikh Ibrahima ko yanu, ndax yombul. Wax nañ ko ci biir waxtaan yu bari ci wàccaay wi, 10 at yoo xamante ne bii ku dajeeg yow lay sant ko gërëm, doo dégg benn baat bu gannaaw. Kon moo lay xamal ne borom moo ko téyel boppam. Te ki ñu doon waxtaane wala ki ñuy waxtaane mooy ku naqaree waxtaane, di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ndax la mu waxoon sëñ Mortala Fall, bu fekkoon na sax lu ñu bari di bind ci moom la ngay tiim sax di liir di wax, nga xam ne foo bëgg a waxee ci moom rek da ngay daal di ne naa jëli téere sàngam commencé, bu boobaa sax mën naa bañ a jaaxal kenn. Yaa ngi dégg, ndax lu mën a xew rek mooy yow da ngaa tënku ci naan di liir wala ngay jàng, waaye koo xam ne binduñu ko fenn, da ngay toxale ci mag ñi wala nga toxale ci doomi mag ñi, ñu ñëw toxale ci yow. Te xissa léeg-léeg dafay naqaree teewlu, léeg-léeg sax nga fëtt dara.
Mooy xissa bi fekkee ko moom ñu moomale ko kee yëpp ay njuumte da ciy am wala ay fët yoo xam ni day dal doomu aadama. Yooyu yëpp léeg-léeg ci ñi nga xam ne ñooy seetlu wala ñooy jàngat, am na ci ñoo xam ne Sëñ Alioune Badara xam nga ne ay kuréel lañ yu ne ci àddina yoo xam ne dara taxu leen a jóg lu may mbir mu ne duñ ca xool lu baax, déedéet, la ca safaan ba rek la ñuy donte ne njuumte moo ca am. Ñooñu nag dañuy jukki yooyu di ko tasaare ci àddina si, ndax loolu mooy seenub liggéey. Dafa mel ne seytaane leen ngemb. Waaye yooyu yëpp nag Cheikh Ibra musal nañu ci 10 at yi ñu weesu ba amul ci jotaay bi. Te ñu baree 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 bari loola leen gàllankoor wala loola leen yàqal wala loola leen kii. Kon nag bu ñu Yàlla defalee tawféex ci ndimbalal maam Cheikh Ibra Fall, ñu dox ci loolu ci ki nga xam ne doo gis ay téere yu bari yooyu teg ci ay bibliothèque ñu naan moo ko bindoon, déedéet. Ndax la tax mooy Cheikh Ibra dafa gëmoon ne du defandoog sëñ Bamba dara. Dafa waxoon ne lenn lu sëñ Bamba yi def ma koy def du am, ndax defandoog sëñ Bamba dara mooy def ko nawle te sëñ Bamba du nawle. Waaye xam nga ne moos bi Cheikh Ibra Fall doon bind ni sëñ Tuubaa bindee, bu sëñ Tuubaa ne Yàllaa ma teg te rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Ibra Fall sañu ne Yàllaa ma teg te Cheikh Ahmadou Bamba, ah, waaye du bind. Sëñ Cheikh Mbaye Yaaram moo nu nettali yow sa kanam ne sama nijaay Cheikh Modou Fatma moo ma wax fa Njaarim, moo ma wax fa Touba Fall, ne ma toog naa ci Cheikh Ibra bis sa baay fekk ma fa, ma dégg ma naan ko yaaram, mu ne ko Fall, mu ne ko yaag Mortala Sambam ak Masamba Ndiaye waxi dégg naa da ngeen di woy, mooy di taalif. Sëñ yaaram ne ko ah waaw Fall danañ ko def de, mooy yi sëñ Bay Jaxate taalif bari na taalifu sëñ Mortala yooyu gis da ngay jàpp ne sa sëñ Bay Jaxate ko dañoo nuroo woon ay woyin. Nee na mu ne ko waaw Fall dañ ko daan dañ koy def de, mu ne ko ah baleen ko doom yaaram, mu ne ko Fall, mu ne ko xanaa xamoon na jamono ji sëñ Bamba nit dee si fa wane xam-xam, déglul Cheikh Ibra, ndax sëñ Bamba kat doom day defar di génne may defar di denc. Loolu sëñ Cheikh Mbaye yaaram na ko wax fii de. Waaw, kon Cheikh Ibra loolu taxoon mu doon denc, donte ne amoon na ñëpp daje woon nañ fi moom. Koo xam ne sa ndey sa wayjur wu jigéen bind na kaamil maam Seynabou Ndiaye, loolu ñoom ñëpp seede nañ ko ca njare, daana awu bàyyam balla fagee ci daara ji. Cheikh Ibra Fall jàng fa lu mu war a xam mu xam ko, ay ñooñam itam ak njabootam kenn ku ne mu dugal la nga jàng ba am na ñooñu ay diplôme que sëñ Ali Fall Mbor, sëñ Assane ay diplôme lañ génn ci ak franco arabe. Kon kooku bu ko neexee bind, waaye lenn lu sëñ Bambay def nee na ma koy def du am, ndax du ma defandoog sëñ Bamba dara. Kon war mu joobu mu séddoon sëñ bi ba sax du defandoog sëriñ bi dara, ba nga xamante ne bi Jazbul Murid bi siiw ci nga xam ne moo gën a siiw ci téere bu mu bind, boo digloo kàddu yi xam ne waxi Cheikh Ibra Fall la ju wér. Waaw, am njàngaleem la mag ñi daan def, lu mu wax rek ñu karmat ko ci barab, lu mu wax rek ñu dajale ko. Mooy Jazbul Murid, mooy téere, mooy luñ dajale, muy waxi Cheikh Ibra Fall ju wér joo xamante ne bii kàddu goo ci dégg rek da nga xam ne lii Cheikh Ibra ko wax, ay waxama. Boo xoolee itam te gébbu am na ci waxtaan woo xam ne góor ga sant Kebe, damay fàtte tur wa, boo demee gébb dañ lay wan na la këram a ngi nii, mag njaboot gaa ngi nii. Moom it da daan toog Cheikh Ibra wax muy bind. Waxtaan woowee mu naan maag sëñ Bamba li ñuy indi jamono mooy gën a naafeq ci lislaam, ndax naafeq ci lislaam dem ne ab jëmb ci toolub dugub. Loola ba ko Cheikh Ibra wax ci gébbu 1922 la, booba kilifa gu mag moo wàcc liggéey. Cheikh Ibra Fall di waxtaan, góor ñuy bind. Noonu la daa def. Ah yaaram mbay, mu ne ko Fall, mu ne ko da ngeen doon ay yaaram doom, déglul. Waaw déedéet, sëñ Baye Ibrahima Thiam, Ibrahima Thiam ne ma ne Fall ci njaareem, mu ne ma da ngeen doon ay yaaram doom, waaye su ngeen doon ne yaaram lu ma wax da ngeen koy bind. Cheikh Ibra wax de. Waaw, moom nag amul jot gi ndax ca lam nekkoon tëlu woon dara. Dafa waxoon ne jàng naa alxuraan mokkal ko, tafsir na sa téere xam-xam, waaye suñu borom moo ma ne jamono ju ne li may def ci kenn laa koy def, li may def def naa ko ci Ahmadou Bamba dama wëri ko. Moo tax amul woon jot gi, talu woon bind, talu woon defee, talu woon. Waaye nag daana soññi mag ñi ne leen doom su ngeen doonee ne yaar lu ma waxati ngeen ko karmat doom, ndax ëllëg Cheikh Ibrahima wax de sama wax dina am solo lool, egsi nañ ci. Waaw, loolee taxoon mag ñi daan toog fi wetam, lu ñu wax ñu dajale ko. Boo xoolee téere yi da ngay gis ne day mel ne ay lettre, ay message yu Cheikh Ibrahima daa sànni, ñuy jël di dajale, ah muy wax ay waxam yu wér yoo xamante ne bi karmat nañ ko ba tey jii ñëpp di ci jariñu. Loolee nag ci la Jazbul Murid mas a tënku ci mag ñoo ñamu daa toogal, nga xam ne ci ñoom la def lim def ci ñoom. Dañu ko li ma nettali moom Baye Cheikh Wade Ndiaye ma ko wax, waaye lii ma lay nettali Baye Moustapha Seck na ko nettali. Waaw, Baye Modou Mbaye Issa la ko ne, Modou Mbaye Issa, mu ne ko Fall, mu ne ko aw may téere doom sëñ Bamba ami téere déglu, waaye danaa fa bàyyi mag ñoo xam ne lu ñu wax dëgg la, mag ñi dañ fi yàgg. Ñooñee nag Jazbul Murid kum ci mas a xam mu ne ci barab fu Cheikh Ibra Fall mas a sanc, wala fu Cheikh Ibra mas a dëkk, wala ku Cheikh Ibra mas a yar, ba Ndar dem nañ fa, mooy Caaka Njaay, mooy Gendar, fu nekk ñu dugg fa. Ba Tasineer Gànjool yabal nañ fa ñoom Sëñ Ablaye Njaay yaay ñu dugg fa Tasineer Gànjool, Tugg ak Ndaay, ba Kébémer, ba Njaañu Njaga, ba Warak, ba Njare Wàqi Njare, ñu koy waxee Njare Kër Saali, fa sama maam fa roqee dëkk.
Topp taarixu maam Cheikh Ibra Fall ci diggante Kajoor ak Bawol, ndax Cheikh Ibra ba Kajoor ak Bawol moo ne ba Tuubatul ca Baye Ndiaga Diouf, nga dugg fu nekk te dese nañ lu baree baree bari baree baree bari. Kon nag sëñ Aline Badara di sant, ni ñuy sante mooy 10 at yi daal lu baree bari feeñ na ci, te loolu mooy li nga xam ne moom la ñu Cheikh Ibra Fall santoon muy mission ci kaw suuf, te àdduna bépp seede nañ ko biir réew mi ak ci bitim réew. Di wane na rek nag àdduna si itam Cheikh Ibra ñor na leen lool. Waaw, ndax fu ñu mas a jaar rek yow xamal nga sa bopp ne Cheikh Ibra mi liggéeyam bi yaatu na, ndax nit ñaa ngi ciy jariñu di ñëw. Boo xoolee lii ñëw tey di indi ay addiya, lii ñëw tey di jébbalu ci yoon wi, lii ñëw sax di jaar di dugg ci lislaam te jaaree ci di gëstu maam Cheikh Ibra Fall ba dajeeg lu leen dugal wala lu tax ñu jël seen lépp jox ko, kenn xamul nuñ toll ci àddina si. Kon message baa ngi jàll, loolu ak sant Yàlla bu wér a wér a wér wér, sëñ Aline Badara.
Jërëjëf sëñ Mamour, alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Moustapha Sylla, nu ngi lay siyaar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, di la siyaar sunu sang bu tedd bi nga xamante ni barki démb la fi bàyyi ko, di seen waayjur, di sunu waayjur, di soxna Musli Fall moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di seen waajur wu tedd woowu. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi la koy ziar, di ko seereel mboolem àdduna rek, ñu ñaanal ko sunu borom gën a dolli ngërëmam te wane la ak maamam ju tedd ja ak baayam ju tedd ja, Cheikh Modou Moustapha Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Si li nga nu fekk nii di ay kàddu ko cant ak ngërëm yu ñu doon yëkkati di ko joyal mboolem mbokki murid yi, mbokki jullit yi fu ñu mën di nekk si àdduna, gannaaw 10 at yu sunu borom taw feexal ñu ñuy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci wàllub communication, jaare ko si émission bu mag boobu di Jazbul Murid, doon ko woote ca Ndakaaru sa Sisas. Mel ni Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall gàttandu nañu si, defal nañu si aku gàttandoom, gàttandu ñu si bés bi, ànd ak ñun bés bi, gunge nu si bés bi ba tey jii ñu ñëw nii doon ko joyal sunu ko, ndax sañoo ñoo sant sunu sëriñ sax sunu mbégte. Waaw, mu ñaanal ñu, ñu jël sunu addiya jébbal ko, xam ni loolu rek moom mooy Mbaay Faal gi. Waaye sëñ Moussa di la seereel maag sëñ Mamour nii ni fu mu murit mën a nekk ci àdduna bi, sant nañ leen bu wër a wër. Ñu beral ziar ak cant ak ngërëm murit yi nga xamante ni dañoo nekk biti réew. Xam naa bu ñu mënoon liste la ñuy jël ñoom ñëpp ñu lim leen, waaye daal na nga xam ne Amérique, fépp si Amérique rek, boo duggee Europe moom daanaka xam nga foofu sunu dëkk la maag sëñ Mamour, tàmbalee ko dëkku sëñ Mamour di Suisse, nga ñëw France, moo xam Paris la, Lyon, yeneen dëkk yëpp dañuy bañ a dugg ci lim, wax dëgg Yàlla. Nga dugg Italie it, ndeysaan, di ay jàmbaar lool, waa Espagne ba ci Istanbul, waa Turquie nga xamante ni sëriñ bi yónnee nañu fa ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, waa Belgique, waa Hollande, wax dëgg Yàlla, maanaam bu ñu duggoon ci lim daal yéema la, ñoom ñëpp wuyu si nañ ñu si bis bi, ba si waa Gabon, ba si pays Scandinave yi, waa Norvège sax gis nañ leen ci bis bi, wax dëgg Yàlla. Di santaat sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax. Waaye fii ci Ndakaaru, tàmbalee ko si waa kër sëñ Babacar Mbow, faaw ñooñu moom dañ leen di tudd, na leen sëriñ bi gën a dëpp kattan, gunge nañ ñu si bu baax a baax a baax si lépp nag, wax dëgg Yàlla, ci luy taaral bés bi. Waaye te kon bés ba it sëñ Moustapha Seck mel ni moom sëriñ Cheikh Ndigal di jàmbaar lool, ànd ak Baye Ibrahima Thioune Madior, organiser nañ ñu bés bi noo xamante ne luñ leen sant rek doyul. Waaye te professeur docteur Doudou Mané Diouf, Alpha Youssoufa Gueye, professeur, ñu ngi leen di ziar bu baax, ñoom ñi nga xamante ñoo doonoon panélistes yi taaral bés bi lool. Waaye te beral ziar bu baax a baax Baye Demba Sow, Baye Demba Sow, maanaam si Jazbul Murid, gis nga loolee ñu fa def moom ak Serigne Moustapha Seck ak mbokk mi ñu àndal si version anglaise bi. Waaye te di beral ziar bu baax a baax a baax a baax Serigne Dame Soda, Serigne Dame Fall Soda, ñëw si ndigalu Serigne bi, waaye sotle nañu bu wër a wër a wër a wër a wër si bis bi, wax dëgg Yàlla. Di del ziar tamit waa daayira Jazbul Murid yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ lool, waaye jàmbaaru Serigne Cheikh Jëmb Fall ji, Serigne Magay Ñang, Serigne Magay Ñang, Serigne Omar Doumbouya ak waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ne seen lépp sëñ Cheikh Jëmb la. Gis nga siyaar bu rëy bi nga xamante ni waa alal gi si njiitalu général Omar Seck ak ñoom mboolem seen rek ñu ngi doon siyaar léegi nii rek soxna Diagne Cissé di ko siyaar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ñoom it ñu ngi leen di beral siyaar bu baax a baax a baax a baax ca bis ba. Waaye télévision Lamp Fall, tàmbalee ko Seydina Alioune Thioune mañ doon delloo njukkal, mboolem seen bàyyiwuñu kenn.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Baye Moustapha Seck Baye Fall, sunu baay boobu moom dañ koy ñaanal sunu borom gën a guddal fanam te yàggal ko fi lool te moo dëgg wér. Moom sunu baay la, sunu sëriñ la, sotle nañu si liggéey bi si zahir ak si baatin, moom Baye Moustapha Seck. Kon yàgg rek lañ koy ñaanal, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Buggu suñ duggee si lim rek danañ fàtte, waaye daal sëñ Moustapha, li si dañ la koy bàyyil, waaye na nga xam ni daal sa liggéeyu maam bi tàmbali nañ ko si bismillahi rahmaani rahim si 10 at yi, bis ba àgg si ba def ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, ba tey jii ñuy yëkkati kaddu di sant di gërëm mboolem seen, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn, ndax woote ñu wuyu si la rek beneen mbir la. Di ko gërëmee it sunuy waayjur, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, mag sëñ maam wax dëgg Yàlla, tey ñaan sunu borom gën leen fee yàggal, ñi jiitu sunu borom dolli seen i leer, ñi fi ne sunu borom yàggal leen fi lool te nu ànd ak wér. Te xam ne nag comme ni ko sëñ Mamour ubbee, ñoo ngi waajal deuxième phase bi, ndax li mu waxoon sànq rek, liggéey sëñ Bamba moom, li Cheikh Ibra doon wax, ñaar yi lay bañ, yenn ku leen la yenoon ak bokkatuma, Yàlla bu mu nu dal, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon liggéey bi nag tey lañ gën a feddaliwaat sunu laxasaay ngir lii nekk sunu kanam, ndax Sëñ Tuubaa moom, Cheikh Ibra, seen liggéey bi géej la, te géej du mës a jeex, sëñ Moustapha, waaw.
Moo bëggoon a dolli rek balaa sëñ Moustapha di leeral sëñ Moustapha Sylla rek ne ko bis bi mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñëpp waajoon nañ ngir ñëw. Mën nañ ci tudd ku mel ne Baye Adama Sarr, dafa mujjoon am ngant ndax soxnaam moo ci wàññeeku ci bis bi, moo taxoon jotul ñëw. Sëñ Bousra Samb itam moom dafa mujjoon am ngant. Sëñ Omar Kane Balla Aïssa moom itam dafa mujjoon am ngant. Ñu baree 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 bari waajoon nañ ngir ñëw, waaye teewul yéene ji nga xamante ne bii rek amoon nañ ko ci seen jëmm yooyu, kenn ku ci nekk rek loola fekk si na la ba ci sa kër ngir rek jéem a am yéeney pas-pasu sargal leen ci bis bi, muy loo xam ne sax dub lim, waaye rek ngir teg ko ci seen loxo, ngir maanaam soññee àddina sépp ne loolu mooy li war ci ñoom. Kenn ku ne war ngaa fekk si wa borom xam-xam yii, jël sa teraanga jox leen ko ngir liñ ñu yàgg dimbali ci jàmbaar ji di maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tuddkatu Yàlla yi itam, ku mel ne Serigne Cheikh Ndoye Zikrullah, Serigne Mbaye Fall Zikrullah, Serigne Dame Ndiaye Zikrullah, Serigne Mor Ndiaye Zikrullah, ñoom itam kenn ku ci nekk rek am na loo xam ne ci addiya waajaloon nañ ko la ko ci bis bi, donte ne xat-xat yi jàpp ne ba ñëwuñu, waaye kenn ku ne loola fekk si na la ba sa kër. Kon yéene ji daal moo doonoon borom xam-xam yi waxtaane maam Cheikh Ibra Fall di ay mag di suñuy wayjur, ak mbooleem sikkarkat yii di ay mag di suñuy wayjur, kenn ku ci nekk am na lu ñu waajal ba egsi na ci yow. Loolu nag dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbooleem ni ko sëñ Alioune Badara waxee, suñu kilifa yëpp taxawu nañ ñu bis bi. Délégation sëñ Cheikh Ngounda kenn jiitu leen fa, sëñ Fallou ànd ak sëñ Abdou Sakkour. Fu mu toll itam sëñ bi di woote, di ñu soññ, waaye di ñu ñaanal itam. Ba bis bi jàllee sax ci suba ga ci moom lañ njëkk a gis, muy sant bu baax, di wax ne dara ump ko ci ndax lépp nettali nañ ko ko. Di sant bu baax suñuy wayjur yu jigéen nga xam ne ñoom dañoo ñëw teew, muy soxna Mbaye Sey ak soxna Ami Ndaw ak soxna Mati Fall, njaboot gi yëpp ngi woon ñëw toog. Di sant bu baax njabootu Baye Cheikh Ndaw nga xam ne sëñ Amdi Ndaw moo yónnee délégation, sëñ Assane Ndaw ànd ak ñoom sëñ Abdourahmane Ndaw, sëñ Modou Ndaw ba ci Baye Papa Ndaw bu Thiès ak sëñ Xaadim Ndaw, ñoom ñëpp ñëw nañ. Kon di wane ne bis bi ñëpp sotle nañ ñu. Sant nañ Yàlla bu baax a baax, ni ko sëñ Alioune Badara waxee, bitim réew moom kenn desut. Italie tey boo ko doon dugg da ngay wax ne dëkk bu ne ñañ fa am lañ man rek def nañ ko, te kenn ku ci nekk itam woote nga yónnee message sant gërëm. Am na ñooñ li ci gën a yéem mooy dañoo dagg billet avion ñëw. Comme sëñ Ibrahima Sat si Paris la jóge ñëw, Alpha Youssoufa Gueye Amérique la jóge ci bis ba ñëw, Baye Demba Sow it fan yii la egsi, waaye moom it ma nga woon bitim réew. Kon sant nañ bu baax, di sant mboolem àddina sépp ak taalibe yi ak wëllëre yi. Waaw. Sëñ Ablaye Diop Bichri moom itam ku taaral bis bi la, ko sot ci bis bi. Sëñ Mbacke Fall présidence moom itam bis ba ma nga fa woon. Cheikh Ibrahima Cheikh Mouhamadou Mountakha, maam Cheikh Ibra, moom itam bis bi da koo couleur ndax daa toog ba mu jeex mu ñaanal mbooloo mi. Sëñ Omar Bayo ak waa Daaru Xafoor kenn desul, waa kër sëñ Abdou Ndakaaru, waa kër sëñ Daam Saliou kenn desul, ñoom ñëpp ñëw nañ. Waa kër sëñ Abdou Thioune Samba Naar, mboolem mag ñi, waa kër sëñ Mame Mbaye Lo kenn desul. Kon sant nañ Cheikh Ibra Fall bu baax, santaat ko bu baax a baax a baax. Bitim réew nag ni mu ko waxee moom mën a su leen a lim pareek li ko wër ñëpp ñëw nañ, sot nañ ñu ci bis bu baax a baax a baax a baax. Kon ñoo ngi ñaan rek, waaye daayira bi nga xamante ne bii itam mooy Miftaaxu Sangada, di daayira bi nga xam ne Sëñ Aline Badara Ndim mii mooy seen jëwrin, ñoom moom ñooy organisation bi.
Ànd koog nag ndeysaan suñu wëllëree xarit yi nga xam ne ay benn benn soxna yi, benn benn góor yàlla yi nga xam xamante nañu ak ñoom ngir pas-pas. Kenn ku nekk nga takk sa laxasaay, sëñ Modou Ndiaye Faye, sëñ As Ndim ak gars yi kenn desul, ku ne da ngaa takk sa laxasaay. Birahim Fall moom itam taxaw ci bu baax, doon jàmbaar. Soxna Seynabou Thiam, soxna Mariam Ndiaye moom itam, ñoom ñëpp ñoom mëne su leen a lim sax ñoom ñëpp. Kon sant nañ bu baax te xam ne bis bi daal kenn du ñoom. Délégation Serigne Cheikh Jëmm nag tàmbale ko sëñ Mëgey Ñang, ànd ak général Omar Seck, alali maam Cheikh Ibra Fall, sot la nañ ñu baax a baax a baax ci bis bi, kenn desul. Kon noo ngi santaat bu baax a baax a baax di jaajëfal ñëpp, sëñ Moussa.
Waaw, sëñ Moussa, ñu ngi lay jégalu kàddu.
Jërëjëf Ndaw. Waaw, sëñ Aline Badara, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, siyaare sëriñ Mamour, di am mbégte mu rëy nag comme ni ngeen béggee rek. Waaye mbégte moom bu yebu nga xam ni jàll na ci mboolem ku bëgg lu baax, te ñooñu rek a taxoon ngeen di yëngu. Yéen yënguwu leen lu dul ñi bëgg lu baax, waaye ñi bëgg lu baax ñëpp bis bi jàll di 10 at yi nga xam ni ba ngeen jotee baatu ndigal bi ak tey mat na ko. Li ngeen ci man lépp nag ngeen def ko ci ba ñu baax ñëpp rafetlu ko. Ngeen ni nag kon dañuy sant Yàlla suñu borom, ñaanaat ko mu mayaat ñu ay fukki at fukki at ca kanam a kanam, ca 10 at yu ñëw rek gën a rafet, gën a dàq yi weesu. Loolu waral seen jotaay bi, moo waral seen jotaay ba ca Ndakaaru. Li ngeen di wax lépp sax damaa jàpp ne man ngeen waroon a jox ma waxal leen ko, santal leen mbooloo mi, ndax ay mbër ngeen woon yu newoon ci biir géew bi. Kon supporters yi taxawoon ci biti ñoo mën a xam ni ngeen bàkkoo ak ni ngeen tuusee. Man Yàlla daa dogal ñëwuma ci, waaye dara rawuma ci. Maa ngi koy topp ci yéen ci téléphone yi, dara rawuma ci. Sëñ Mamour lu mu dugal gis naa ko, lu keneen dugal gis naa ko. Kon ci ñi doon supporter ci laa bokk. Kon gis naa tuus bi, gis naa bàkku bi. Ndaw yàlla na gën a yàgg, ndiim yàlla na gën a yàgg. Magu leen fi, mënu leen fi, rawu leen fi, waaye seenub cëra de ñu baax ñëpp yéene nañ leen ko, nungul nañ leen ko. Ndax wane ngeen fekkoon ngeen yori caabi wuti magasin ba, wala ngeen yor visa wuti Amérique, wala ngeen yorub saret wuti tool ya, wala ngeen yoru semiñ wuti àll ba. Lu ci nekk rek bu ci sama borom tuddee seen wërsëg di ngeen ko ci jot. Waaye bi ngeen solee seenu dàll di ngeen fas yéene yoru kàddu di wax lu baax di ko def. Fu ngeen fekk lu baax wane ko, fu ngeen fekk lu baax dugal ci seenu ñaq. Loolu waral seen jotaay bii. 10 at yi sëñ Mamour li ngeen ci man lépp ndaw def ngeen ko. Ba tey ji ñu toogaat fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall, résidence bi nga xam ne ci penk bi fii ñu toog, bu ñu doxoon dañuy dab ba ci biir kër Cheikhul Khadim nga muy résidence Khadim Rasoul, nga jàkkaarloo jumaa ji, jàkkaarloo kër Serigne Touba gi. Sëñ Aline nan fiddiwaat suñuy laxasaay. Fii laa waxoon sa rakk ju baax ji sëñ Mamour keroog bi nu xàllee corniche bi, sëñ Amdi Fall def ko, ànd ko njabootu Cheikh Fall gépp. Keroog ba nu yiwee ba taxaw fii, fii laa waxoon sëñ Ablaye Fall, sëñ Ablaye Ndaw, ni ko yoon wi dëgg la, waaye sëñ Aline yoon wi dëgg la. Giñ ñaa ci Cheikh Fall fii ñu toog, buñ ko xotti woon am mbedd wu jub xocc ci biir kër sëñ Tuubaa gi lay jëm. Cheikh Modou Falilou Fall defoon ko fi, ànd ko mboolem njabootu Cheikh Fall gi. Ba tey ji rakkam ju baax ji toog fi yor liggéey Cheikh Fall bi di ko doxal. Ngeen bokk ci nag ñi koy sotle ci sotu leen ko, ndax lu ngeen am jox ko, lu ngeen xam wax ko. Di gët di soññi murid yi, ay soññeekat ngeen, du ngeen di addiskat, ay soññeekat ngeen, du ngeen waaraate, ay soññeekat ngeen. Sëñ Mamour, seen kàddu yi daaneel na ku ne, seen kàddu yi soññi na ku nekk. Kon ñi ngi ñaan ci darajee Cheikh Ibrahima Fall, fa ngeen ci bëgg a yegg yàlla na ngeen fa yegg. Waaye nag lu coow li bari bari, sëñ Mamour, ñu baax ñi rek ngeen di waxal. Ku wax ñu baax ñi wàcc nga, ñu baax ñi ngeen bëgg ñu déglu leen, ku ñu baax ñi déglu wàcc ngeen. Ci ñu baax ñaa ngi leen di déglu, ñoom ngeen di waxal. Li ci des jërtul lijjanti, commentaire mëntu ñàkk. Ginnaaw Cheikh Ibrahima ko waxoon, Mamour dégg naa ko ci yow, dégg naa ko ci keneen. Cheikh Ibra Fall nee na lu wasin naa bii dégg naa ko sëñ Touba. Kon Mamour loo bëgg? Baye Cheikh Ndaw da koo déggul, sëñam di da koo déggul, Ba Assane Ndaw mi ñëwoon barki dem da koo déggul, maam Saliou sa maam yi da koo déggul, sëñ Cheikh mu ne dégg na ko. Kon noo nu ngeen mën a def? Cërub ñu baax ña la, ku ñëw dañ ci jël dara. Waaye buñ leen fekk ci terrain ba, buñ leen fekk ca làmb ja, nañ leen fekk fii ci tool bi rek. Ci yéen a ngi ci. Bu ngeen demee Amérique moom ngeen fa yóbbu. Lu nekk nag def ngeen ko fi, lu nekk wax ngeen ko fi, ngir murit yi xam, ngir ndaw ñi xam, ngir mag ñi fàttali ko. Kon bu fekkoon wàcc day am, dañ naan wàcc ngeen. Kon 10 at yi Lépp rafet na. Ñoo ngi ñaan ci daraje Cheikh Ibra Fall mi ngeen di liggéeyal, mu kartanal leen te sàmm leen te aar leen. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, bu ci defet amoon moo wax leen ko, ndax sëñ Maam li ma ko wax léegi ci bunt bi mi ngi ni toog, dégg na ko, xam na ko, te noonu rek laa ay soññeekat lanu, man ak yéen ak keneen. Kon lu ngeen gis te man di ngeen ma ko wax, lu ma gis ci yéen ma wax leen ko. Waaye wax dëgg Yàlla yonent bi rafet na, rafet na. Kon daal ñu ngi santaat bu baax, di ñaanal Sëriñ Amdi Fall, suñu borom gën ko fa yàggal, di ko ñaanal jàmbaaram ji ci kanam muy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Naal wu rëy wii mu naal muy liggéey Sëriñ Tuubaa bi di jumaa ji, nga xam ni Baye Cheikh Ndaw ñoom maam Saliou Fall mag ñooñu ñoo àndoon ak seen waajur wa song woon carrière, song ndokk ba jumaa ji mel ni mu mel, song raay bi ba indi ko fi def yooyu. Tey jii ñu dajeeg jàmbaar ji nga xam ne mooy doomi Cheikh Mamadou Bassirou ji, sëriñ bu rëy bii, murid saadeex bi, songu jumaa ji ni daa bëgg ñu yeesal ko. Suñu borom taw féexe nu ñu dajeeg moom, yàlla nañ ci bokk, ndax jumaa ji faaw mu yees, bëggu borom Tuubaa la. Bi tubaab bi boole dóor ak yeewu, teewul la sëñ Tuubaa bëggoon daa am. Te ni duuruñu kenn. Gars yi dañ lay daggal bii ne la kaay Amérique waxtaane Seexul Xaddim, daggal sëñ Mamour Ndaw bii ni ko kaay France waxtaane Seexul Xaddim. Dëkk boobee tubaab ba moom ngeen dem fa takkee rajo di waxtaane Serigne Touba, foofu la tubaab bi daan bàyyi ko ñëw fii boole dóor ak yeew, naan bàyyi leen sëñ Bamba ba ma rendi leen. Dégg nga la sëñ Babacar Thiam waxoon ak sëñ Mor Mané, dégg nga la mu ci waxoon. Kon tey jii tawfeex am na sëñ Mamour, tawfeex li ma am am nag ba tey yëfi des na, waaye bu leen bàyyi, bu leen bàyyi. Gars yi lim leen jaral ko raw na leen ko jaral.
Jërëjëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, jërëjëf Serigne Moustapha Sylla si kàddu yi am solo yooyu sëñ Mamour mu yëkkati. Kon incha Allah ñu fas yéene ko wëyal tey ñaan ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall li Serigne Touba ni wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Yàlla nañ ko sëriñ bi defal si barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bi wëy di wëy rek ba faw rek sëñ Mamour, te ñu yàgg a ànd si barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Jaajëfal mboolem mbokk yi fu ñu mën di nekk ak fu ñu mën di jóge rek, ak ñu yàgg di teewlu. Xam ne nag incha Allah ñu ngi ñëwaat ci yeneen dëkki maam Cheikh Ibrahima Fall, yeneen cheikhi maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi incha Allah fas yéene ko ànd ak yéen, ànd ak mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe. Wa salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bis bi moom sabab bi leen rek la, mooy jotaay boo xam ne Cheikh Ibrahima ñu ko jagleel, santuñu ko ci xilaaf ak Serigne Cheikh Jëmm. Ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu am 10 at. Ñun nag 10 at yooyu nag lañ bëgg nag defal bis bu yaatu. Muy woote àddina sépp ñëw ñu sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñuy dimbalil boppam. Ba téye ñu 10 at yoo xam te ne bii liggéey lañu, liggéeyloo nañu liggéey lu bu rëy boo xam ne àddina bépp mën nañ koo seede. Ci ndigal sëñ Amdi Moodu Mbenda di xalifa général de Baye Fall, xam naa ak njabootam ñu ci yoon wi, mboolem yoonu murit gi ñu ci baree baree bari ci Baye Fall yëpp nag wax dëgg ñu ngi teew, am yéene lool ñu ànd sant maam Cheikh Ibrahima Fall. 10 ans de Jazboul Mouride yi nga xamante ne bii émission bi am na ko, dañoo invité mboolem koo xam ne jaaroon nga ci émission bi di borom xam-xam, ñëpp ñëw ngir ànd ñu sant la ñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax suñu yéene kat mooy xam ne Cheikh Ibrahima Fall moom dañ ko war a delloo njukkal, dañ ko war a sant, sant ko rek mooy li ñu war. Te itam defal nañu loo xamante ne bii kenn ku nekk gore war nga koo sant. Loolu moo sabab ñu woote àdduna sëpp daje rek. Xam naa lii xew ci biir daal mooy Cheikh Ibrahima Fall nee na rek.
Sant Serigne Touba.
Di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte ci teew ci bés bu màgg bi nga xamante ne fan yëpp yéen a ngi dégg ñu koy waajal ci ay jotaay, ay émission, ay affiche, ay annonce yu yaatu ngir rek fàttaliku 10 at yi nga xamante ne Jazboul Mouride am na ko. Tey nag ñu di ko màggal fii ci CICES, ci salle de l'Unité africaine. Alioune Badara Ndim Baye Fall ak Mamou Ndaw Baye Fall di ko ànd ak seeni gan, di ko ànd ak seeni invité, mais di ko ànd ak mboolem taalibe yi, rawatina nag Baye Fall yi. Ma nekk fa nag ak sama frère, comme niñ koy baaxoo di defee ci événement yu mag yi, di Serigne Gueye Mouride Sadiq. Ñu fas yéene nag dégtal suñu ay téléspectateurs, suñu ay auditeurs yi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre ci plateforme yi nga xam ne Lamp Fall Communication am na ko, Facebook, YouTube, Twitter ba ci Instagram, lépp mën ngeen cee ànd ak ñun ci topp li nga xamante ne mooy xewee fii ci salle bi, ci ay panel yoo xamante ne war naa am ay orateurs yoo xamante ne macha Allah, ku ci wax ci ñoom wax lu am solo, wax luñ mën a jariñoo, jox ñu yóbbal boo xamante ne moom la ñuy yóbbaale. Kon Baye Serigne, ñu lay ndokkeel ci événement bi, ndax ñun ñëpp sunu événement la, di la ci jaajëfal ndax liggéey la bopp mbooloo ko àndoon, ànd ko ak Mbiim Baye Fall, ànd ko aussi ak Mamou Ndaw. Kon daal ñu dellusiwaat fii ci CICES ngir première édition Li nga xamante ne moom la ñuy amal anniversaire u Jazboul Mouride, waaye nag du benn at la am ñu ko koy defal, waaye ci 10 atam ci lañ koy defee. Kon mboolem kilifa yi nga xamante ne ñoom lañ ci àndal, ñu ngi leen ci nuyu, di leen ci sargal, rawatina nag directeur u kër gi di sëñ Alioune Thioune. Kon bu ñu nuyoo techniciens yi, nuyu ko, nuyu mboolem ñu ñuy seetaan, dañ lay bàyyi nga nuyoo. Bu noppee nag ñu daal dem ci kaw, ndax nag am na benn panel bu war a tàmbali ak professeur Doudou Mané Diop. Su ko defee boo nuyoowee ba noppi rek, ñu daal di nag daw dégtal téléspectateur yi li nga xamante ne mooy xewee fii ci kaw.
Jërëjëf soxna Mame Bousso, jërëjëf mbokk yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun te di ñu teewlu, di ziar bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Waaye noonu la ñuy ziaree bu baax, ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Soxna Mame Bousso, ni nga ko waxee rek noonu la amee, muy li nga xam ne rek mooy 10 ans d'existence boo xam ne nii seen émission bu mag bu rëy bi nga xam ne rek mooy Jazboul Mouride, nga xam ne lépp dafay wone ak di jàngale li nga xam ne rek mooy jaar-jaar ak dund ak njëriñu ki nga xam ne rek mooy Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba tax na ci biir 10 at yooyu mu am ñu bari ci ñoo xam ne nii ay kilifa lañu, ay boromi xam-xam lañu, am ci ñoo xam ne sax kiñ ci njëkk a dajeel wala kiñ ci njëkk a dalal ci émission bi sax, nga xam ne danañ taxaw ne la Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na moo ma ni maa fekkee, nga xam ne loolu ñu yàgg ressourcé wu lañu, ñu yàgg xool li nga xam ne rek mooy yoon wi la, ñu yàgg dox ci yoon wi lañu. Mame Bousso, ba tax na tey bu ñu demee ba ci li nga xam ne rek mooy fukkeelu at boo xam ne nii Jazboul Mouride dafay exister, ñu ànd ko nag ak taalibe yëpp tey fii nga xam ne rek mooy ci salle unité africaine ci CICES, nga xam ne tey ñaari jàmbaar yi nga xam ne 10 atu yàlla ñoo téye émission bi, kenn mësu leen cee gàgganti, kenn mësu leen cee wax loo xam ne maanaam lu waxuwul la. Ba noppi nag ñu amoon ci ndigal mu jóge woon ci Serigne Cheikh Jëmb. Loolu nekk loo xam ne ni lu marquant la, loo xam ne nii ndax li ngay gis ay émission ay nit di ko tàmbali dem laaj ci ndigal, loolu ci Baye Fall képp la mën a am. Kon soxna Mame Bousso, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di am mbégte di àndaat ak yow ci événement yi nga xam ne dañ koy faral di amal fii ci seen télévision Lamp Fall. Comme ni nga ko waxee nag, téléspectateurs yi ñu ñuy seetaan, ñu ngi fii ci CICES, salle unité africaine. Mame Bousso, ma delloo la kàddu gi rek, ñu bàyyi xel incha allah, ndax wax nga ko, am na panel boo xam ne mi ngi am incha allah.
Baye Serigne, dag ma koy delloo, ma delloowaat ko professeur Doudou Mané, ñun ñëpp ñu ànd teewlu xerewul li nga xamante ne moom mooy jógee fii ci panel bi ngir ñu mën koo jariñoo, ndax thème bi ñu tànn am na solo, am solo goog war nañ koo jariñoo ak ñi nga xam ne ñooy toog di ñu seetaan, ñu ni mboolem kilifa yi fi nekk. Kon Baye Momar, dañuy daal di jëlaat suñuy micro jébal ko professeur Doudou Mané, ñun ñëpp ñu daal di ànd teewlu ba ci kanam, ñu dellusiwaat ak suñu ay téléspectateurs.
Incha allah.
Yaa ngeen.
Problème yëpp, solution bi mooy Sëñ Touba. Loolu bis buñ ko comprendre rek, coono dootu amati. Maintenant ki xam ni mooy incarné solution yooyu mooy Maam Cheikh Ibrahima. Ñu bëri doon ëpp umpale ni Maam Cheikh Ibrahima Fall ku yëngatu la woon si wàllu économie, ku si yëngatu la woon si wàllu économie, ndax li koy firndeel mooy sama baay Moustapha Seck mën na koo seede. Ku yëngatu la woon si wàllu agriculture, si wàllu mbay, ku yëngatu la woon si wàllu napp ba mu nekkee Ndar, ku yëngatu la woon si wàllu commerce, ku yëngatu la woon si wàllu immobilier, ku yëngatu la woon si wàllu pêche, napp waxoon naa ko léegi, wàllu pêche. Donc boo xoolee ak càmm, élevage, ak càmm, élevage, boo xoolee donc mu doon un acteur économique bu xam ni dafa amoon solo si réew mi. Loolu sénégalais yu bëri dañ koo xamul. Boo jëlee wàllum mbay, boo demee archive nationale, archive nationale dañ lay wax ni la Maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy tàmbalee dugg si wàllum mbay, archive ñoo ko wax ñoom. Boo demee archive dañ lay wax ni la Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu commencé dugg si wàllum mbay, amoon na Sénégal lu mat 100 tool si wàllu Sénégal, 100 tool yu xam ni tubaab bi da koo listé. Boo demee archive ma nga fa, ñu lay wan ni la amoon na tool Kajoor, amoon na tool Bawol, amoon na tool Siin, amoon na tool Saalum. Ñu lay wax tool bu nekk fu mu nekk Sénégal à l'époque, lu mat 100 tool. Boo demee archive nañ la wax ni la à l'époque si toolam yooyu nañ amoon lu mat ay 2000 taalibe yu fa doon liggéey si toolam yooyu. Maam Cheikh Ibrahima Fall, 2000 taalibe, tubaab bi ñoo ko bind. Boo demee archive ñoo nga fa, waaw, 2000 taalibe. Et boo xoolee mbayum Sénégal tey, Gisuma ku xam ne am na lu mat 50 tool, waxuma la ak 100 tool. Waaw, te à l'époque moom amoon na plus de 100 tool à travers le Sénégal. Donc baykat bu rëy la woon. Waaw, ku yëngatu la woon si wàllu mbayum nawet. Te ba léegi mus gisaguma doog sëriñ bu xam ni waaye sénégalais bu xam ni si ay toolam ña fay liggéey mat nañ 1000, waxuma la ak 2000. Donc c'était un très grand producteur agricole, Mame Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moom lu wér la, archive bind na ko. Boo jëlee wàllu horticulture, horticulture mooy wàllu mbayum dër. Mbayum dër moom mën nañ wax ni Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko tas Sénégal. Baye Moustapha Seck, waaw, loolu si yow laa ko jëlee. Waaw, si yow laa ko jëlee, mbayum dër. Parce que boo xoolee archive yi, Maam Cheikh Ibrahima Fall bi tubaab bi fondé à Saint-Louis li ñuy wax le jardin d'essai botanique, di jële ay njëmbat bitim réew di ko fa essayer pour bu doxee ñu mën koo tasaare si biir réew mi. Moom fa la amee xel daal di dugg si mbayum dër. Waaw, di ko jël si Hollandais yi, dugg si mbayum dër. Noonu la demee Tasnière, Tasnière commencé fa mbayum dër. Tasnière booy dugg Ndar ci Gànjool, foofu la nekkee, fa la ko commencé def mbayum dër, di fa bay soble, di fa bay pomme de terre, di fa bay lépp lu xam ni nit da koy soxla à l'époque. Moo tax Sénégal tey bu ñu tollee naan danoo bëgg mbay moo xam ni dana doy pour dundal Sénégal si wàllum soble, ma gis ni wax dëgg yàgg la ñu avancé wuñu, ndax avancé wuñu parce que jamono yi Maam Cheikh Ibrahima Fall commencé di bay soble Tasnière ba léegi ñun mënuñoo bay soble bu xam ni dana doy pour sénégalais yi. Donc ñun avancé wuñu, danoo dellu ginnaaw sox, danoo dellu ginnaaw, parce que moom à l'époque li mu doon bay Tasnière moom la tubaab bi doon dundee, ñun tubaab bi nekkoon Ndar moom la doon dundee. Ba mujj na ñu bàyyi importation, di import, bàyyi di importer, di dundee liy jógee si toolu Maam Cheikh Ibrahima Fall boobu. Waaw, donc boo xoolee ñun si wàllu horticulture, franchement avancé wuñu, danoo dellu ginnaaw. Bi mu jógee Tasnière, wàllum mbayum dër boobu yóbbu na ko tamit fu ñuy wax Daaru Bayre. Daaru Bayre, Daaru Bayre mi ngi nekk wetu Thiès. Waaw, Daaru Bayre Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fondé. Bi mu ko fondé, tubaab bi ñuy wax Paul Marty fekk na ko Daaru Bayre. Bi mu koy fondé, mu ne ko: "Maam Cheikh Ibrahima Fall, looy def si àll bi?" Mu ne ko: "Fii suuf si daa nangu mbay, moo tax ma sanc ko." Mu ni moom Paul Marty, mu ni moom bi mu dikkee Mbàkk, bi mu dikkee Daaru Bayre, gis na Maam Cheikh Ibrahima Fall jële ay njëmbat Ndar sa jardin botanique ba nekkoon Ndar, indi ko Daaru Bayre di fa jëmbat mbayum dër boobu, di ko fa jëmbat. Loolu nag moo tasaaroo zone Niayes, ba finalement Niayes, zone des Niayes fu mu nekk nii moo nekk capitale horticulture Sénégal. Waaw, boo xoolee njëm mbayum dën moom Maam Cheikh Ibrahima Fall noonu def Daaru Bayre, def ko ay dëkk yu mel ne Ndey wetu Pout, def ko ay yeneen dëkk yu jege Thiès. Loolu moo tasaaroo ba finalement mbayum dër moom am doole si zone des Niayes, zone des Niayes. Donc historiquement moo ko fi indi. Waaw, mbayum dër moo ko fi indi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha Illallah, la ilaha illallah, Mustafa la ilaha illallah, Fall la ilaha illallah, Fall la ilaha illallah.
Ñu ànd ak mbokk taalibe yi rek waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne rek mooy émission bi. Baye Cheikh, maa ngi lay jaar bu baax, sama jëwriñ la, sama xarit la, sama ñi li ñuy wax naan compagnon de guerre. Maa ngi lay jaar bu baax a baax ci barke Cheikh Ibra. Tey jii ban yëg-yëg nga am ci li nga xam ne rek mooy 10 ans d'existence bi nga xam ne tey seen émission bu mag bii di Jazboul Mouride nga jaar ci jaaraat ci, tubarkalla, sa diggante ak li nga xam ne mooy émission bi ak Baye Fall di koy def ak sa diggante ak maam Cheikh Ibra?
Waaw, jërëjëf sëriñ, ñi ngi rafetlu bu baax yow itam sa taxawaay, waaye ñaari jàmbaar yi nga xam ne nii ñoo bay tool bi ba mu agsi fii, yéen ñi ñu fekkoon ca kër ga te nga xam ne yéen a leen fa dalaloon, yéen it yéen a leen dooleel ba tax ñu am kattan gi ba li fii ñu àgg tey ak lii ñu mën, ñu mën koo def nii ñu ko mënee. Kon nag ñi ngi jërëjëfal nag sëriñ Aline Thioune mi nga xam ne mooy kilifa ak barab bi nga xam ne fa la ñu doon siiwale émission bi ak mboolem personnel bi nga xam ne ni ñoo nekk ca barab ba. Sant bu baax a baax nag, ndax liggéey bi man dama rafet njort ne da di liggéey bu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina nangu, ndax lu dul dëgg du yàgg, dañ koy faral di wax, waaye wax ju yàqu la, waaye lu dul dëgg rafet ga da dul sax. Waaw, ndax lu dul dëgg du yàgg, kéefar a ngi fi yàgg te du dëgg, waaye sax taxut mu rafet, waaye lu dul dëgg rafet ga da dul sax. Lii nag da di dëgg, moo tax 10 at yu ñu toog di ko liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, lépp rafet, ay kilifa yu baax jaar fi ñoo xam ne nii ñoo ñu bari xam-xam lañ, te li ñuy wax ci Cheikh Ibrahima Fall di lu leer. Maa ngi dégg sànq sax nga di ko wax, maanaam ñi ñuy dalal ñoo xam ne dañ naan la Cheikh Ibra nee na ma diw, baay diw nee na ma Cheikh Ibra nee na ko. Xam nga loolu moom du wax ju ñuy làmbatu, te Baay magum Baay Fall dëgg-dëgg day jombale boppam wax lu dul dëgg. Moo tax ñoom lu ñu wax ci Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina rek dëgg la, ndax jàmbaar ju mel ne Baye Ndiaga Diop bokk sax ci ñi ñuy fàttaliku tey, mas nay moom danaan waxtaan ak Cheikh Ibra ba Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina feeñu ko ne ko Ndiaga bég naa ci yow ak ni ngay waxtaanee ci man. Xam nga ne loolu moom baatin la boo xam ne nii lu xaw a doy waar la, waaye nag gaa yi dañ leen di ñaanal, nañu xam ne nag dañuy door a tàmbali, am nañu 10 at, waaye Cheikh Ibra dafi dul jóg, dañuy door a tàmbali. 10 at yi ñi ngi koy célébrer mu mucc ayib lool, ñëpp am ci mbégte ndax seen liggéey bu rafet. Waaye nag jaajëf saa yoo ko déggee rek mooy yokkal sa jëf. Kon nag ñi ngi leen di encouragé, di leen ñaanal li ñu dëgmal ci kanam yal na ëpp ndam li ñu weesu ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Rafetlu nañ lool jataay bi.
Jërëjëf Baye Cheikh. Kon xam naa rek dañuy ànd ak ki nga xam ne mooy soxna Maam Diarra Cissé.
Jërë ngeen jëf téléspectateurs yi, ni ko Serigne defee léegi rek noonu lañ koy feelu ci direct bi nga xam ne moom la ñu ànd ak yéen nekk ko fii ci CICES. Tey xam ngeen ne ni ngeen ko xamee, tey la Jazboul Mouride am 10 atam yoo xamante ne émission bi ñu ngi koy def en direct ci groupe bi di Lamp Fall. Ñu di ko def nag di ko fàttaliku, waaye di ci rendre hommage ak a delloo njukkal, rendre hommage sëñ Cheikh Jëmb mi nga xam ne ci ndigalam ci la émission bi amee woon. Sëñ Cheikh Jëmb mi nga xam ne ñiñ fi daan dalal ak liñ fi daan waxtaane amu ci lenn luñ ci def lu dul ci ndigalam la. Ñuy dem ba Yàlla dogal sëñ Cheikh Jëmb làq suñuy gët, waaye nag sëñ Amdi Modou Mbène ñëw yeesalaat loolu nga xam ne moom mooy ndigal loolu muy am ba tey jii nag ñu daal di jël cër bi di ci delloo njukkal ak a sant ki nga xam ne mooy sëñ Amdi, mooy sëñ Cheikh Jëmb, waaye nag di ci sargal sëñ Aline Thioune mi nga xamante ne wolof day wax ne lu ji njaag te moom mooy njaag. Ci kanam tuuti dana yegg si ak délégation bi nga xamante ne moom la àndal. Waaye xam ngeen ne ci salle bi ñu ngi fi ak sunu ay kilifa yi ñu bokkal bërëb bay ñu liggéey. Buñ ci tuddee soxna su Mbàkke mu sëñ Xaadim docteur mu doy sëkk, ndax liñ koy waxee naan ko Mbàkke boo tukkee bu fa yàgg tubaarkàlla soxna sa yegg si. Waaye Omar Thioune dégg ngeen ko ni ko Baye Ibra waxee, ku mel ni sëñ Cheikh Ndaw Baye Fall min ngeen ko ci firi gént, waaye tamit ak ñeneen ñi nga xamante ne ci groupe bi la ñu bokk ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Waaye ay invité yi bokk na ci waa kër Cheikh Ibra di ay sëtam, waaye bokk na ci waa kër sëñ Babacar Mbow bu ndiim. Gis ngeen ne ak njabootam ñoom tamit ñi ngi ci biir salle bi. Waaye gis ngeen ne ñi nga xamante ne ñoo ko organisé, Baay Faal yi ak Yaay Faal yi, fu ni waaye jugee na fa ñëw ngir ñu mën a ànd ak ñoom ci bis bi nga xamante ne ci lañ nekk. Ni ñuy def mooy def ay tuuti déplacement fekk soxna yi ci fiñ nekk, ñoom it kenn ku ci nekk wax ñu li nga xamante ne moom mooy gis-gisam, moom mooy yëg-yëgam, moom mooy xalaatam ci bis bi. Ndax gis ngeen léegi sëñ Moussa ñëw ci kàddu yu am solo, Tudd Yàlla Moussa nag min ngeen ko moom ci Lamp Fall. Momar, damay déplacé wu tuuti dem ci soxna Seynabou Thiam, ndax gis ngeen ne mardi bi weesu rek Seynabou Thiam lañ dalaloon, mu daal di ñëw ànd ak ñun ci émission Jazboul Mouride bi amoon solo lool. Kon ñu daal di jox kàddu gi ki nga xamante ne mooy sunu yaay soxna Seynabou Thiam, moom it talaata bi weesu moom lañ dalaloon. Mel na ni liñ doon waajal yaay boo yegsi nañ ci bis bi.
Salaamaaleykum, ñoo ngi sant Yàlla di julli ci yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba suñu yaakaar tey ak ëllëg, waaye di jaaraama maam Cheikh Fall jàmbaar ji nga xam lépp moom ab dëkk buñ bala ñoo yegg ci dëkk ci yoon. Kon Fall yaay yoon wi bi jant bi lëndëmee lool fa nga joxoñoon ne ker gi fii la Fall setee, foofa lañ fekk kar gi. Kon jaaraama maam Cheikh Fall, lépp yow Fall, ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, jërëjëf.
Kon Momar, ñu puusaat tuuti rek, ndax ki mu dendal miin ngeen Bassirou Jaxate daan yeete di jàngale, waaye mu doonoon Baye Fall Bas Jaxate, soxnaam bokk ci ñi nga xamante ne dañoo am cër ci bis bi, daf ay teraanga yu bari yu yaatu ñëw nañu dem moom tamit ci moom, mu daal di wax ñu lenn rek ci li nga xamante ne bokk na ci ay yëg-yëgam ci bis bi nga xamante ne ci lañ. Soxna sa nag bu ma ko sañoon moom daf ñuy may ñaari baat, mënul ñàkk, sañu ma koo tëb Momar, sañu ñoo tëb suñu patron de Mbacke, ñaari baat rek.
Maaleykum wa rahmatulah, ñoo ngi nuyu ñëpp. Soxna Maam Jaara yow bëgg wax la, waaye wax moom daanaka moom mënuñu ko. Xanaa di sant sëñ Ndiim rek, dafa nekk ku baax wax dëgg Yàlla, ñu bokk ak moom di liggéey boobu ba léegi, ba tax na bu ñu xewlee lii moom mënuñu see ñàkk bañ a teew, ndax nekk bu rafet lañ nekk, mu nekk ku baax macha Allah waaw.
Tey maa wax la soxna Asta bi nga xam ne wax loo ko yombul ci kër gi. Ayca ñu daal di dem ci keneen koo xam ne am na cër ci bis bi bu baax a baax, ndax ni ma ko waxee léegi ne minoon nañu borom këram ci ay théâtre muy jàngale, waaye tamit nag mu doonoon Baye Fall di sëñ Bassirou Jaxate. Kon tey moom it bis bi bu fi nekkoon nag ñun nii lay ñëwee teew, kon mel na ni yaa ko fi teewal, say teraanga tamit yëg nañ ko. Ñu bàyyi la rek kàddu yooyu ñuy wax ci Jazboul Mouride ak li nga xamante ne moom nga am yëg-yëg ci bisu tey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Jaara, maa ngi lay ziar, di ziar ñi teew ci bés bi yëpp, di sant bu wër a wër a wër Serigne Bamba, sant bu wër a wër a wër Maam Cheikh Ibrahima Fall, di santaat bu wër a wër a wër nag. Bés bi moom dëgg dëgg neex Yàlla moom taw feexe na, macha Allah, taw feexe na. Sant nañ bu wër, duñu wax nag ne ngóora la, yëf yi ndimbal la, ndimbal la, ndax bu sëñ Bamba ñëwee tànn Cheikh Ibra won ñu ni ñuy jariñoo ci yoon bi, ñun mun ñu lu dul di sant rek, di santaat rek, santaate bu baax a baax a baax.
Momar, noonu la dañuy daal di delloowaat antenne bi, ndax xam nañ ne ci kaw am na lu fa war a amaat léegi ci programme bi nga xamante ne moom mooy déroulé.
Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara, di leen jaajëfal. Fas yéene leeral dara ci téere bi nga xam ne moo tudd Jazbul Murid. Jazbul Murid tey ñaari jëmm yi nga xam ni doomi yoon wi lañu, Sëñ Aline Badara Ndiim, Sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall, tudde seen émission bi tudd Jazbul Murid, dox ci ay at ba mu mat 10 at ci ren, amul njuumte, amul jamaj, kenn woowu leen fi barab, tur wu ne jëmm lay woo. Téere bi lu wér la, lu am la. Tur woowu ñu tudde Jazbul Murid, ba sëti maam Cheikh Ibra Fall yi tudde seen bopp mbooloo di ay jëfkat di saadex, tudde seen bopp Jazbul Murid, téere bi lu wér la. Kii nag di sëñ Demba Sow, di taalibi sëñ Cheikh Ndigal, maak moom nu amoon ndigal ci sëñ Cheikh Ndigal ci firi Jazbul Murid ci làmmiñu arab, firi ko it. Ah sëñ Fall, ah kay Fall, ah kay Fall, bismillah Fall, sëñ Cheikh Fall, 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 doomi sëñ Gunda Fall la. Ñu am ndigal ci sëñ bi ci firi Jazbul Murid ci làmmiñu français ak ci làmmiñu anglais, moom mii moo doon jëwriñu liggéey bi. Loolee lañ bëgg jàllale ba nit ñi xam ne Jazbul Murid téere la bu wér la te lu am la. Kon bàyyi dem ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu door a tàmbali liggéey bi incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooloom ñi fi ñëw fii ci bisu Jazbul Murid bu sëñ Mamour Ndaw ak sëñ Alioune Badara Ndim, maanaam fas yéene yëkkati fii ngir 10 at yi nga xam ne ñoom liggéey nañ ci. 10 at yi nga xam ne ñoom liggéey nañ ci, muy liggéey bu yaatu lool, bu am solo lool, ndax war na fekk kenn ku ci ne ci ñun takk say dàll weñ di wër boroomi xam-xam yi ba taataan ci ñoom, ñoom far nu indil nu leen ci Jazbul Murid, ba kenn ku ci ne man mën cee gis sa bopp. Kon sëñ Mamour Ndaw ak sëñ Alioune Badara Ndim, bis bi yelloo ngeen ko te ñu ngi leen ci sant kulluhum, ndax dafay liggéey bu rëy te yaatu lool. Ku la indil xam-xam moom dimbali na la, ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne xam-xam moom boo ko xamlewul xam-xam lay doon, te lu xam daanaka amul njëriñ. Maa ngi nuyu waa kër Sëñ Tuubaa yi fi ne, ëxlu Mbàkke, waaye du nuyu ñu sant Faal, di ci jiital moom sëñ Daam Sooda Faal mi fi nekkal sëñ am nu Moolu Mbend, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Waaye itam di nuyu waa kër Baye Seex Ndoy yi fi ne, di leen ziare kéemtulaay suñu kàttan, ziar bu tedd te sell, di leen jox orma bu kowe kenn ku ci ne, di ziare boole bi fi ne ñi fi ñëw. Jazbul Murid ilal xidmati achar, naka góor Yàlla bi waxee noonu rek la demee. Waaye itam maa ngi bëgg a jaajëfal itam docteur Mané Diouf ci yaatal bi mu yaatal. Waaye am na kenn koo xam ni moom it dafay sunu lépp, mu ki doon sëñ Babacar Mbow, te mu bàyyee ko fii te liggéey fi liggéey bu yaatu ci zahiran, ci li nu mën a gis ci Mbàkke Kajoor, waaye itam ci fexe di yaatal xam-xam gi ci ay téere yi mu bind. Ñu ngi ñaan bu Yàlla yokk leeram te tas ko ci barkeem, di siyaare si Masamba Mbow bi fi ne, ak maanaam taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci si doole maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Léegi ni ngi fas yéene rek la Cheikh Abdoulaye doon wax naan moo ne boo gis rek bu maane dikkee moo ne dootu fa dara. Kon téere Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne ay waxam la ci lu ñu xam te Sëñ Cheikh Fall biral ñu ko, moom la ñu bëgg a yëkkati ci maanaam nu mu ko waxee ci làmmiñu yaaram ak ci làmmiñu wolof ak ci làmmiñu français ak anglais, ndax kalaama yëpp a yem, waaye bi jóngi Muhammadu Rasulillah baati nga safaram. Kon jërë ngeen jëfati.
Jërëjëf Baye Demba. Bunt bi moom mujjoon ci li ñu tànnoon ngir waxtaane téere bi. Tontu lii mu tontu woon Mayaari Jum ak Demb Yem mu Jóob Omar Seck. Tontu lii maam Cheikh tontu woon Mayaari Jum ak Demb Yem mu Jóob, fekk Ibrahima, góor gi Ibrahima Soggu Taal jibbulu, sëñ Mambay Loo jibbulu, sëñ Mafal Ñang jibbulu, ñee di diingat dem leen jaamu ji Yàlla te bàyyi kii ngeen di topp. Maam Cheikh lii la tontu woon Mayaari Jum ak Demb Yembu Jóob. Baye Demba, lii mooy sababu téere bi. Ayaa Mayaari Jum wa Demb Yembu, fa quuma wa taxalla izzatan li wajhi llahi, fa xuza al izzata li wajhi llahi, fa kun izzatan bila zillatin li wajhi llahi, fa zalika istidrajun tudrikuhu. Mayaari Jum ak Demb Yembu Jóob, jóg leen, jóg leen te wuti ngërëmul Yàlla. Fa kun za stixaalin, na ngeen yittewoo nguuruk Yàlla, mbirum Yàlla. Fa kun izzatan bila zillatin, nit mën naa tedd te du toroxal boppam. Torox gi ngeen jàppe mooy ak torox, nee na loolu du ak torox, toroxal sa jëmm ngir Yàlla ak am Yàlla la. Fa zalika istidrajun tudrikuhu, bu dul loolu jayuk seytaane la. Maam Cheikh nee na fala yunaalu izzatun illa bi tarki izzatin lillahi, kenn du am tedd nga fa Yàlla lu dul da ngaa bàyyi tedd nga àdduna ngir Yàlla. Fala yunaalu raxatun inda Allahi illa bi tarki raxatin lillahi, kenn du am noflaay ci fa sa boroom lu dul da ngaa bàyyi noflaayu àdduna ngir jëmmi Yàlla. Fala yunaalu shahawatun inda Allahi illa bi tarki shahawatin lillahi, kenn du am bànneex fa sa boroom lu dul da ngaa bàyyi bànneexub àdduna ngir jëmmi Yàlla. Fala yunaalu jamalun inda Allahi illa bi tarki jamali lillahi, kenn du amub taar fa Yàlla lu dul da ngaa bàyyi taarub àdduna ngir jëmmi Yàlla. Fala yunaalu ayaalun inda Allahi illa bi tarki ayaalin lillahi, kenn du am ay doom fa sa boroom lu dul da ngaa bàyyi doomi àdduna ngir jëmmi Yàlla. Fala yunaalu waladun inda Allahi illa bi tarki waladin lillahi, kenn du am ay doom fa sa borom lu dul da ngaa bàyyi doomu àdduna yii ngir jëmmi Yàlla. Fala yunaalu maalun inda Allahi illa bi tarki maali lillahi, kenn du am alal fa sa boroom lu dul da ngaa bàyyi alalu àdduna yii ngir jëmmi Yàlla. Fala yunaalu daaru laaxirati Illa bi tarki daari dunya li wajhillahi. Kenn du am këruk ëllëg lu dul da ngaa bàyyi adduna mi ngir jëmmi Yàlla.
Cher Mayari Dioum et cher Demba Yebou Diop, ne laisserez-vous donc pas votre fierté de côté pour l'amour de Dieu, en remettant à Dieu vos honneurs, et ainsi vous aurez tous les honneurs, et vous ne serez plus jamais déchus par la grâce de Dieu. Nul ne peut avoir les honneurs en Dieu à moins qu'il ne délaisse son honneur pour l'amour de Dieu. Nul ne peut avoir de repos en Dieu à moins qu'il ne se prive de repos dans ce monde pour l'amour de Dieu. Nul ne peut avoir des délices en Dieu à moins qu'il ne se prive des délices de ce monde pour l'amour de Dieu. Nul ne peut avoir une beauté en Dieu à moins qu'il ne se prive de beauté dans ce monde pour l'amour de Dieu. Nul ne peut avoir une famille en Dieu à moins qu'il ne se prive de famille pour l'amour de Dieu. Nul ne peut avoir une progéniture en Dieu à moins qu'il ne se prive de progéniture pour l'amour de Dieu. Nul ne peut avoir de richesse en Dieu à moins qu'il ne se prive de richesse pour l'amour de Dieu. Nul ne peut avoir des demeures dans l'autre monde à moins qu'il ne se prive des demeures de ce monde pour l'amour de Dieu. Passez donc votre vie dans le service à Dieu et ainsi vous serez riche à jamais. Portez le vêtement de la piété qui est le seul vêtement qui ne s'usera point avec le temps, tel que nous l'enseigne Dieu dans le Coran, la sourate 7, les murailles, le vêtement de la piété, voilà qui est meilleur.
Cheikh Mayari Dioum and Cheikh Demba Yemou Diop, so will you not lay aside your pride for God's sake by surrounding your honors to God? And so you will have the honors and you will never again be fallen by the grace of God. No man can have honors in God unless he forsakes his honor for the love of God. No one can have rest in God unless he deprives himself of rest in this world for God's sake. No one can delight in God unless he deprives himself of the delights of this world for God's sake. No one can have beauty in God unless he deprives himself of beauty in this world for the love of God. No one can have a family in God unless he deprives himself of a family for the love of God. No one can have offsprings in God unless he deprives himself of offspring for the love of God. No one can have wealth in God unless he deprives himself of wealth for the love of God. No one can have dwellings in the other world unless he deprives himself of the dwellings of this world for the love of God. So spend your life in the service to God, and thus you will be rich forever. Wear the garment of piety, which is the only garment that will not wear out with time. God says, the garment of piety is better. Surah 7, the Heights.
Macha Allah, ñuy kontaan lool, di bég lool ci bis bi, di ci bég, di ñaanal sunu doom Aline Badara Ndim ak Sëriñ Mamour Ndaw. Bis bi yàlla na ci Yàlla def xéewal, def ci barke, ñu yàgg ko fekke ay déwén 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 ci darajay Maam Cheikh Ibrahima Fall. Macha Allah, lépp rafet na, xol yëpp sedd nañu, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ba di ko def, yàlla na leen Yàlla may wér, may leen gudd fan, ñu koy def année bu jot, Yàlla buñ ko wuute, bu ko kenn wuute ci barke Maam Cheikh Ibrahima, barke Sëñ Fallou.
Leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm ak xéewal, barke Seex, ngeen fekk ko ay déwéni déwén ci barke Maam Seex Fall. Yàlla guddal seenu fan, yokk seenu wërsëg ci barke Seex Fall.
Jàng nañ fi lu bari ci Maam Cheikh Ibra, ndax sama genre yu bari dañ doon dégg Maam Cheikh Ibra, Maam Cheikh Ibra. Tey jàng nañ ci moom lu bari ci téere bi ñu doon wax Jazbul Murid. Toj nañ ko fi, ñu def ko en anglais, en wolof et en arabe. Sama genre yu bari jàng nañ te ndaw yu bari tamit dañ jàng.
Ñu ngi leen di ziare, di bég lool, di bég lool ci bis bi. Xam ne lii moom daa war di am chaque weer. Waaw, ndax amuñu ku dul Serigne Touba Seexul Xadim, waaye jàmbaaram ja Maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo wane Serigne Touba, woote bis yi, wool ñi ngay waxtaanee ci Serigne bi, fas yéene leen teral, loolu rafet la.
Dañu ndokkeel ki nga xamante ne mooy sëñ Aline Thioune, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, waaye di ndokkeel Aline Badara Ndim ak Mamour Ndaw, ñu leen di ndokkeel bu baax, ndax bés bi moom réussir na moom, ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall moom, wax dëgg Yàlla, kenn du ko utal bés te du réussir. Bés bi réussir na. Ñu ñaan Yàlla sunu Borom, képp ku fi nekk rek, Yàlla na la Yàlla fay, ndax vraiment Jazbul Murid moom beneen affaire la. Ay ndaw lañu ñoo xamante ne ñu xam li ñuy wax lañu, ñu xam nag Maam Cheikh Ibra Fall, te Maam Cheikh neexu la waxtaane, waaye ñoom nag xam nañ ko bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax.
Ñu ngi fii ci CICES ci bés bi nga xam ne moom la bésu Maam Cheikh Ibrahima Fall, di bésu Jazbul Murid, muy 10 fan, 10 at yi nga xam ne Jazbul Murid am na ko. Sëñ Mamour Ndaw ak sëñ Alioune Badara Ndim di ko def, di ko ànd ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye itam njabootuk Baay Cheikh Ndaw ñi nga xam ne moom ñoo meññ sëñ Mamour, ñoom ñëpp itam ñi ngi teew. Maa ngi toog nii ak ki nga xam ne mooy Baye Assane Ndaw, teew fi teewal sëñ Amdi mi nga xam ne mooy xalifa bi. Lii nag ab soññee la, ndax tey jii njabootu Cheikh Fall gi kenn desul, te loolu dafa am lu muy tegtale. Li muy tegtale mooy ñi ngi ci yoon wa, nañ gën a tege ci yoon wi. Loola lañ ci amoon lu ñu ki xam naa yëf yi moom dafa mujj neex ba mu ëpp, ndax sëñ Daam Soore teew na teewal sa ki nga xam ne mooy sëñ Amdi Moodu Mbend, njabootu maam Saliou Fall ñi ngi ni toog, njabootu Cheikh Fall gi ñoom ñëpp ànd nañ ñëw wuy si ci bés bi nga xam ne mooy 10 at yi nga xam ne mooy Jazbul Murid ci la am, moom la am tey jii na ñoo ko màggal fii ci CICES.
Bis bi dey bisu maam Cheikh Ibrahima Fall la, waaye am maam Cheikh Ibrahima Fall it moo ko sos, moo ko tobbi, moo tax bis bee am. Muy kan? Muy sëñ Cheikh Fall jëmb. Ndax bi nga xamante ni bindeef yépp ñu ngi bëgg a xam dara ci mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn ku ne beru fi barab di ko fa wax te ñu bëgg mu siiw. Bi ñépp maree ci mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Cheikh Jëmb Fall moo woo kuréel bii. Ñoom tuddewuñu seen bopp Jazbul Murid, ndax kon coobare lay doon, waaye ndigalu Cheikh Fall yi, sëñ Cheikh Jëmb Fall moo jox ndigal sëñ Ali Badara Ndim mii ak sëñ Muudu Maamu Ndaw, jox leen tur wii ne nañuy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall talaata ba talaata, te na tudd Jazbul Murid, muy téere maam Cheikh Ibrahima Fall boobu. Boobaak léegi di 10 at nag. Waaye gis nga ni mu demee. Boo gisee jitaay bii ñëpp ngi fi, kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah yaa ngi ci jitaay bii. Murid yaa ngi fi, tijaan yaa ngi fi, xaadir yaa ngi fi, laayeen yaa ngi fi, ñëpp, ndax noo bokk kenn kenn ku nu jublu mooy borom bi tabaraka wa taala. Te maam Cheikh Fall gaaw ci yóbboo fa lool. Ba mu leen joxee ndigal turu Jazbul Murid, saa borom defal nu nag ndimbal, ndax kenn ku ne day am fooy mën a teg sa tànk ba li nga yenu nga mën koo attan ba yóbbu ko fa nga ko war a yóbbu. Sang bu tedd bi sëñ Aliou Thioune mii, ñëpp war nañ koo sant, murid yëpp a ko war a gërëm, ndax man de li may wax maa ngi teew ci jullikaay ba, kenn nit liwu ma ko. Am na Sénégal doxe ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké tàng ci sama kanam, daal ni su fekkente ne rajo bii nii lay doxee, dinaa ko def ne rajo ba ci Guinée mbaa rajo ba ci Mali, kenn musu ci dégg sama baat. Ba ak tàngam yóbboo ci, maa ngi taxaw, kenn nit lu ko wax. Sëñ Abdou Khadir Mbacke keroog, sëñ Abdou Khadir na nangu micro bi, ne ko: "Sëñ Abdou, sëñ Abdou, nan def na sunu baay daan def ba aw xew amatee ñu takk ay fos di ko yëgal murid yi." Mu xam ne mi ngi tàng. Sëñ Aliou Thioune yëg loolee, saa borom defal ko tawféex, mu ubbi ab rajo. Mën nañ ne rajo ba mooy rajo sénégalaise, mën nañu rajo ba mooy rajo africaine, tudde ko maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina. Yaatal njaboot gi lool, njabootu maam si Fall gi, ñu di ko def ci rajo Lamp Fall. Ba télévision amee, moom kat sëñ Aliou Thioune amaat nga geneen cant, ndax da ngaa def ab rajo tudde ko maam si Ibrahima Fall. Ba télévision amee, mën nga ko jéggi tuddewaat ko keneen, waaye da nga ko tuddewaat Cheikh Fall rek, télévision Cheikh Fall. Yal na la Cheikh Fall féete boo nu pay.
Di leen wax ne sunu xol sedd na guy, muy njaboot ak Cheikh Fall gi, di njaboot ak sëñ Modou Moustapha Fall, ba ci njaboot ak sëriñ Saliou ak waa kër sëñ Cheikh Jëmb yëpp. Ñoo ngi sant bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñ borom wéral ko te yàggal ko lool te àndal koog wér. Lépp loo xam ne naal na ko ak lépp loo xam ne bëgg na ko liggéeyal maamam ju tedd ji ak waajuram, mu defe ko na mu ko bëggee. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Amdi Fall Muudu Mbenda, sun borom wéral ko lool te yàggal ko fi lool. Lépp lu mu bëgg a liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ak waajur mu tedd woon, mu defe ko ni mu ko bëggee ak ñi mu àndal yépp. Di nuyoo nag, di jël nuyoo bi di ko teg ci sëñ Ndam Soda ak sunu doomi sëriñ yi nga xamee ne ñoom ñoo nekk nii, doon ñi nga xamee ne dañoo booloo di sëti Cheikh Ibrahima Fall yi. Ñoom ñëpp, su ma tuddee sëñ Ndam Soda rek, moom da koy jàllale ci ñi nga xamee ne mooy samay doomi sëriñ, di samay sëriñ boole ci ak kilifa yu tedd yi nga xamee ne ñoo nekk ci jataay bi. Wax yu du bëri, ak cant rek la, ndax Seydina Alioune mi nga xam ne mooy Seydina Alioune Thioune, damay wax ne Baye Fall yi mënuñu ko fay wala murid yi mënuñu ko fay. Noonu la ko Baye Moustapha waxee léegi, te loolu mooy li am, ndax lépp loo xam ne bëgg nga koo xam ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall wala ci yoon wi, bëri na loo xam ne ci rajo bi nga koy dégg wala nga dégg ko ci teleem bi. Ñoom sëñ Aline Badara Ndiim nag ak sëñ Maamu Ndaw, boo gisee ma jël kàddu, damay wax ne ñun waa kër sëñ Cheikh Fall Jëmb amuñu seen fay. Ndeem def nañ leen war a def, ndax liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Cheikh Fall, ci ab jataayam lan ko sose. Sëriñ bi jox leen ndigal, booba maa nga fa. Booba nag ak léegi toll ci 10 at, ñu toog xam ne am na loo xam ne war na leen, ndax sëriñ bi kenn du ko sax, duñ ko sargal, dañ koy ñaanal. Moo waral tey jii bis bii ñoom ci seen jëmmi bopp ñu ne danañ ko jagleel sëriñ bi ngir sante ko ko. Loolu nag, lu waay dee def ci sëriñ Cheikh Fall Jëmb rek, ñun lañ ko defal.
Ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar tey ci bis bi nga xamante ni kuréel gi nga xamante ni mooy Jazbul Murid moom moo ko taxawal, di ci waxtaane Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine, waaye nag di ci sargal ay jëwriñ. Muy bis bu am solo boo xamante ne ni Jazbul Murid ku koy topp rek gis na ni am na solo lool ci seen bii di Lamp Fall télévision. Waaye mu am 10 ans la ñu di ko màggal bis ni ki tey.
Àndoon tey ci bisub Jazbul Murid bii di jëb émission bu mag boo xamante ne nii seen taxawaay ci yoonu murid, rawatina liggéey sëñ Babacar Mbow di Mbàkke Kajoor, bu journaliste yëpp defoon ni ñoom, liggéey bi day mel ne weesu woon na fii, ndax pas-pas bu wér lañ ci ànde, bu sell, bu dëggu, bu yaatu, bu mel ni mu war a mel, ba tax tey jii xew-xew yu mag laa woon ginnaaw ngir lii, ndax lii dañuy wóor ne tey sëñ Babacar bu fi nekkoon moom moo fi ñëwal boppam. Kon nag bu ñu wanee ginnaaw dem liggéeyali sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall feneen, bàyyi ñu fii ñu wéyal liggéey bi, kon day rafet ci ñun ñu ñëw ànd ak njabootam gi, ñëw teewal ko fi, wane ne ñun ak waa Jazbul Murid benn lañ, duñ ñaari jëmm, ñun ñëpp ay dongo lañ sàkk ngërëmul sëñ Tuubaa, kenn ku ci nekk am fay bayee. Ñoom nag fa ñuy bayee di wàllu yaatal, yaatal googu nag dañ ci am cër bu yaatu ci Mbàkke Kajoor. Ñu ngi leen ci sant, cant gu am tàmbali waaye am fu mu yem, di leen ñaanal fu ñu am yéene bëgg faa yegg rek, sëñ bi yeggale leen fa.
Wax lu tuuti rek jëme ci bis bi nga xam ni mooy fukkeel bi at ñuy fàttaliku émission bi ñu dara jaale maam Cheikh Ibrahima Fall. Dama wax ni yoonu murit, yoonu murit, ku ci bëgg lenn ci Serigne Touba te doo roy ci doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall, doo am dara ci Serigne Touba. Loolu moom loolu la Yàlla dogal, ndax doxin wi maye ci Sëñ Touba, maam Cheikh Ibrahima Fall la ko dox, wane ko, joxoñ ko. Ñi mu bokkaloon tam keppaar ci kër Sëñ Touba ñépp nangu doxinam woowee, nangu tam ni mu wanee yoon wi. Dama cey njëkk a jukki Sëriñ Modou Diaw Paxa, nga xam ni aalimu kulli fannin la, aarif billaahi la bu mag a mag, jege sëñ Touba lool. Sëñ Modou Diaw Paxa moo ni ko: antal lazi nilta inda cheikhi martabatan ma naalaha min jamiil xalqi insaanun. Yow maam Cheikh Ibrahima Fall, yaay ki nga xam ni amee nga ci Sëriñ Touba daraja joo xam ni nit yi àdduna bi yëpp kenn amu ko ci, kenn seenul daraja jooj, yow rek la ko Yàlla jox. Mën naa caa teg beneen wax bu mu wax, dani ko: wala kinna nii yaa boohu maa kuntu sarmadan isa mittu aw uhiitu illa xalilaka. Man sëñ Modou Diaw Paxa de, sama cër ci Yàlla rëy na lool, waaye su may dund ak su may génn àdduna, amul dara lu ma gën a rëyal.
Nga nangul ma sama xarit ci yow maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu defe naa firndeel na dooley maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Abdul Karim Mbay, Cheikh Samba Diar Mbay mi ñëpp xam ci woy, moo ni ko Cheikh Ibra Fall raw na ay maasam te diifu ko jot, Bamba ko sempi mu raw yaaram bi naam faala. Inna suyooqa wa ashaaba suyooqi maan ñoo di jaraaf yaa di chef yaaram bi naam faala. Law yam da u soara kullal kiraami maan ma woy la man yaama saf yaaram bi naam faala. Lakal wilaayatu bayna naasi zahiratan sag wàll yoo njëkk a feeñ yaaram bi naam faala.
Sëñ Alioune Thioune, ngal doole ci yow leen jëm. Murit nga, saadix nga, jëfkat nga, jàmbaar nga. Te Lamp Fall FM bokk na ci rajo ak télévision yi njëkk a wane mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Mouridine. Te wax naa léegi ne Sëñ Abdou Lahad bi muy wax naan RTS bu mënta ñëw dinu jàllale liñ bëgg, ñu yemale ko rajo ba ca Mali ba ca Guinée. Yow ci jamonoy Sëñ Mourou Aminta ngay divulguer mbirum Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasoul ak mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey rajo ak télé yaa ngi las ci réew mi.
Nijaayam Alaaji Sëriñ Samb, ñëpp xamoon nañ ko, moomoon boulangerie africaine de Médina bi nekk ci rond point poste Médine bi. Oto bi da daan xëy chaque fajar fii di dem Belel ak Touba ci mburum fees del moo jur Jili Samb ma la imam ñëw na.
Sëñ Xaadim Bada, ñu ngi lay nuyu.
Léegi nag
ñu ngi lay siyaare.
Sëñ Alioune, nañ koy sargal ba noppi, lu ñu koy sargale ma xool ba xam.
Sëñ Alioune, sëñ Alioune Badara Ndim, sëñ Mamour, ñoom ñii nag dañoo wax ni dañoo amul lenn lu ñu jëmee ci yow, ndax ba liggéey jafee nga xàllal leen barab boo xam ne mën nañ faa liggéey liggéey li Serigne Touba ak Cheikh Fall.
Sëriñ Alioune Thioune doole.
Ñu jël nataal bi nga xam ne nataalu Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul la, sargale la ko. Sëñ Alioune Thioune, murid sadiq bi, jëfkat bi, ana yi muy àndal bokk na ci parfum ak kaala ak café. Mag ñëpp itam fës nañ leen sargaleel, jox leen ay enveloppe. Ñi ma tudd ñëpp dañ daan waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nee nañ sëñ Maa Ibra Fall moom sëñ Muntaxa, buñ ko sañee nga joxal ñu sëñ Alioune Thioune lii ñu ko bëgg a décorer ci bis bi di émission Jazboul Mouride 10e édition fii ci CICES.
Jërëjëf sëñ Moustapha Seck. Kaddu gi du bokkul sax ci protocole bi, waaye daa mënta ñàkk. Wër nañu wër, xamuñu luñ koy jox lu ëpp Serigne Touba. Moom Serigne Touba rek la bëgg, amul lu ëpp Serigne Touba. Moom Serigne Touba rek la bëgg. Lu ne maag sëñ Mamour Ndaw xalaat nañ ko te lii ñuy def, waxuma la ab murit, waaye war na képp kuy jullit. Ndax nag daal lépp kenn mënu ko wax. Moom daal lii ñuy def jëmale ko ci jëmmam ji, maag sëñ Mamour suñu biir xol lañ ko tubbee. Moom sëñ Aliou Thioune, jërëjëf. Jàppal ni def nañ ko, defaaleel ko yoonu murit, defaaleel ko mboolem jullit. Xalaat nañ lu ne nag, waaye sëñ Tuubaa rek nga bëgg, xam nañ loolu. Kon Mbàkke Bali, ñu ngi jéggal bu baax a baax kàddu yi.
Waaw, ki ko jox nag mooy sëñ Ibrahima Mbacke moom sëriñ Muntaxa. Léegi nag yow am ñun am ñu lépp lii ci yow, loo ko mën a jox lu dul Serigne Touba, macha Allah, sëñ Touba la décoré.
Jërëjëfate Xaadim Rasul, jërëjëfate Xaadim Rasul. Ku ko wax yàlla na nga gudd fan. Jërëjëfate Xaadim Rasul, jërëjëfate Xaadim Rasul, jërëjëfate Xaadim Rasul. Jug leen taxaw ñu màggal Serigne Touba. Jug leen taxaw, jug leen taxaw. Tey ji amoo maas, ëllëg amoo maas, doo mësa am maas, kenn nga Bamba. Tey ji amoo maas, ëllëg amoo maas, doo mësa am maas, kenn nga Bamba. Jërëjëfate Xaadim Rasul, jërëjëf.
Sëñ Alioune Thioune.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Alioune Thioune.
Teraanga yi it nee na ñoo ko ci dolli, muy café.
Sëñ Ibrahima.
Ak parfum ak kaala.
Nee na parfum, waaye nag ci waaye nag café Touba Bagdad.
Jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf Mbacke.
Ñoo sponsorisé.
Sëñ Aline, kon kàddu gaa ngi noonu.
Événement bi.
Émission bi daa bokkoon ci lu xam te ni lu ñu soxal la. Sëñ Modou Aminta jàppale woon na ci lool sax. Daanaka daañu def dara te waxtaan ci ak moom, mu jox ñu ci ndigal loo xam ne ñu koy defee. Am na sax benn bis ndeysaan, xam naa pour dalal suñu xel la, mu ni ma dañ koy ànd bàjj na rek, duñu taxali ko benn yoon de. Loolu xam nga doon dalal suñu xel, wax nañu loolu. Sëñ Modou Aminta jàppale lool ci liggéey bi nag. Kon nag bu ñu doxee ba sëñ Aliou Badara Ndim ak Mamour Ndaw, nga xam te ñoom Cheikh Ibrahima moo leen tànn, ndax ku ci nekk boo gisee ni ñëwee ci rajo bi nga xam ne Cheikh Ibrahima moo tànn, ñu taxawal émission bu am solo bii. Ma wax leen nag, fexe leen ba nit ñi xam Cheikh Ibrahima. Ni ñu gis ci mbedd mi nii ak Cheikh Ibrahima bokkut. Nañ fexe ba jàngale Cheikh Ibra, wax kan mooy, ndax Cheikh Ibra mooy développement, Cheikh Ibra mooy nit, mooy nit ku nitee. Waaw, Cheikh Ibra mooy lépp lu baax. Waaw, kon nag bu ko nit ñi xamee rek, maanaam li liñ bëgg doon ko am. Te jàpp naa ne def nañ ci liggéey boo xamante ni le am na lu baree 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 ba nga xam ne soppi na ko ci giseen bi nit ñi gisoon yoonu Baye Fall. Donc di sant bu baax rek ci lii moom, daanaka sax matu ko woon, wax dëgg Yàlla. Waaye nag Cheikhul Khadim moom, man dama amul dul moom. Kon waaw, bi daa jekk de. Waaye nag mbubb mi ni mu weexee nii, weexee wu koon tout le temps de. Bala ma weex nii, daj na lu ne de.
Io lo dico in italiano. Grazie sia Ahmadou Bamba Khadim Rassoul e gàcce ngalama Maam Cheikh Ibrahima Fall. Prima di tutto, innanzitutto volevo dire solo due cose e poi finisco. Maa ngi ko doon wax sànq Sëñ Ndaam, sama livre bi xam ne moom laa war a publier bu ma delloo nii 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 si sama yoon wii nii, maa ngi ko tëbbee si tombi Maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Damaa jël benn tomb boo xam ne Maam Cheikh da koy kii te sëñ Aline Badara, li tax tey ma ñëw fii parce que ñoom damay inspiré wu si ñoom bu baax a baax, mook sëñ moom sëñ Modou Mamoun ak sëñ Aline Badara. Tomb boobu lu mooy maanaam bis bi xam ne Ndar dafa demoon gane ji, sol laxasaay bu xaw a doye dal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi mu ñëwee si daara jooju mu demoon, dañ koo xaw a doye dal. Beneen bés mu ñëwaat fa solaat laxasaay bu xaw a àdduna wu, maanaam si misaal, ba mu ñëwee ñu dalal ko ba berneel ko, waaye bañ ko tegalee ñam wa, dafa jël ñam woowu di ko wàlli di ko def si laxasaay, di leen wan ne leen jëmmi doomu aadama moo ëpp solo ak laxasaay. Bi ma ko joxee benn nasaraan, ñetti xët laa ko def, dana ma kii xanaa si géejug philosophie fa la tëmbee. Kon ñun damay wax ne ñun waa Sénégal danañ am gàcc, te gàcce googu man Ibrahima incha Allah dinaa leen ko teg. La ko waral, wax naa ko ministre de l'éducation bu yàggul bi mu ma wooyee. Bis dana ñëw nasaraan yooyee te ñu ngi koy def, ndax samay livre mi ngi dugg seen système éducation, ndax bari na enseignement religion yoo xam ne ñu ngi ko fay dugal, te waxuma si loolu Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall ba noppi tamit di xeexal maanaam li ñu naan àq ak yelleefu doomu aadama yi, muy suñ mbokki immigré yi nekk foofu. Livre boobu tey maanaam ñoom ñu koy jël di ko jëfandikoo, te ñun suñ jëmmi bopp xamuñ liñ am ba tax ñuy dem di wàlliyaan loo xam ne du ñu mën a jariñ fii te du ñu jariñ fële. Ñoom nag dañoo seexlu loolu ba tax tey ñun buñ demee ñu ñuy toog di ñu déglu, may ñu nopp, te buñ noppee loola ñu leen wax ñu jël ko di ko jariñoo. Io voglio ringraziare prima di tutto Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul e dico grazie Mame Cheikh Ibrahima Fall. Oggi sono qui a Touba. Sul fatto che sono qui perché oggi è giornata che ringraziano Mame Cheikh Ibrahima Fall sul fatto che Jazboul Mouride ha fatto 10 anni di lavoro, che ha raccontato tutta la storia di Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, che io ho sempre raccontato in Europa, quel leader che ha lottato senza la violenza, quel leader che è andato a Gabon, Mayomba e Libreville, ha fatto 7 anni in carcere e 7 mesi, quelle che è tornato in Senegal, che ha perdonato i suoi nemici, È un esempio mondiale su religione. Cheikh Ahmadou Bamba è un esempio. Non è come le altri. In Europa parlano di Gandhi e Nelson Mandela, ma loro hanno usato la violenza. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul non ha mai usato la violenza. Grazie Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul.
Bis bi nag célébration la 10 at yu émission Jazboul Mouride am. Jazboul Mouride nag di ouvrage bu maam Cheikh Ibrahima Fall def ngir jàngal nit ñi nan la ñu war a mën a dundee seen diine, waaye nan la ñu war a mën a dundee seen ak taalibe ak seen ak àdduna. Ñu daal di koy duppee nag émission bi mooy turu émission Jazboul Mouride, lépp rek ngir vulgariser l'enseignement de maam Cheikh Ibrahima Fall. 10 ans di 10 at ñuy def émission bu mel noonu, Cheikh Ibrahima dañ ci suturaal ba message bi di jàll à travers le monde. Moo tax ñu ne woon nañ woote bés bi ngir sant maam Cheikh Ibrahima Fall, mais également daal di dajale fi ñi nga xamante ne jaar nañ ci émission bi ñëpp. Bu ko defee ku si nekk daal di jàllale sa message ci maam Cheikh Ibrahima Fall, mu doon njëriñu àdduna gépp. Ndax dañoo jàpp ni Cheikh Ibrahima enseignement bi mu fi bàyyi, sa philosophie mooy li nga xamante ne moo war a mën a lijjanti régler jamono. Parce que autant soo waxee Baye Fall, nit ñi dañuy am beneen perception buñ ci am, mais aujourd'hui à travers l'émission ñëpp dem nañ ba xam ne Baye Fall ndekete noblesse la, du ay rasta wala ay genre folklore, mais c'est une philosophie qu'on vit boo xamante ne dañ koy dund. Ndax Cheikh Ibra ci wàllu économie, Cheikh Ibra ci wàllu société, Cheikh Ibra ci domaine boo ko gis moom daf ci excellé, doonoon benn diplomate, doonoon l'homme le bokkoon fait partie des plus riches du Sénégal. Kon nag wax dëgg Yàlla, boobu Cheikh Ibra la ñu war a jàngale te moom la émission bi doon jàngale. Moo taxoon rek ñu daal di woote lii ngir mën ko partager ak tout le monde.
Fii li nu fi bàyyi, li nu fi indi tey jii bàyyi nu fi, du lenn lu mooy liggéey bu maam Cheikh Ibra Fall rek. Ndax moo nu jàngal ne nu Serigne Touba du ko nuy roy, ndax buñ ko jéemoon a roy, buñ jéggee benn tànk duñ génn Mbàkke Baari. Mu ne Sëñ Touba ku nuy yaakaar la, Sëñ Touba ku nuy gëm la, Sëñ Touba ku nuy liggéeyal la te Yàlla tax. Loolu moo sos yoonu murit, moo tax ba yoon wi fu mu àgg mu àgg fa. Daal nuy joxoñ ay keno wala ay principe yoo xam ne principe yooyu kenn ku ne xam ne ni mooy doxal yoon wi. Kero bi ku tedd ki ñibbisee Touba jóge Njaaréem, kenn ku ne xam na ni toog nañ ab diir boo xam ne tubaab yi fi nekkoon amuñu interlocuteur ci yoonu murit, te xamoon nañ kuy sëñ Touba, xamoon nañ dayob Sëriñ Touba. Àggoon nañ ci ñenn ñi jàpp ni Sëriñ Touba sax du ko fiy jóge. Ba biñ leen ko xibaaree am nañu ko gëmut ndax fi mu jaar ak ñoom. Fekk na booba lii xew xew na, ñépp ne tekk, kenn ku ne toog fa nga toog. Loolu mën nañ koo layal ci kàddu yoo xam ne déggoon nañ ko ci Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mu wax ko, ndax dama mës a dégg ci waxtaanam mu wax ni Sëriñ Tuubaa bi mu fii ne ñett lañ xam mu ñor ko, amutum ñeenteel. Nee na bi ci jiitu mooy alxuraan, ba mu xamee ni Yàlla wax na ni keroog yomal xiyaam kenn ku ne di nga génne sa pàggateefu àddina jóor nit ak jinne ak malaaka teg seen bët. Mu ni keroog la jël alxuraan def ko muy pàggateefam, moom mi jóge ci Yàlla jëm ci Rasulullahi te jaddut fenn. Nee na bi ci dolliku, bi ci topp mooy ñi ko topp te Yàlla tax, mooy ñi ko yaakaar te Yàlla tax. Mu wax ni kenn kum ci mas a wéetal wan na la ci sa bopp, wan la ci boppam loo xam ne bëggoo di sa morom. Sëñ Tuubaa bi mu yéegee amul benn murit bu bëgg di bu jàpp ni moom li ko Sëriñ Tuubaa jox su keneen teewoon ngir mu weccoo kook moom dina nangoo weccoo, ndax kenn ku ne dalaa duy ba nga fees, te la mu la duyee fa mu la duyee la duyee sa morom, waaye la nga am jàpp nga naw nga ko ba xam nga jàpp nga ni loolee doo ko wecceek dara seddina. Kenn ku ne si mag ñi fees dell, li war a nekk si ñoom lépp nekk si ñoom. Bi si dolli ko moom mooy Touba ak li mu si wax, wax na ni juróom-ñaari at la fi dëkk, dellusiwaatu fi ba ni mu wujjee boromam. Waaye diiru li muy ne si àll bi mi ngi tagg Touba ak di ko way. Egg na si lu mu am fii la ko dëël, li muy digle lépp fii la ko digle. Àgg si ne bu jaxasoog boromam nan ko indi Touba, mooy ndigal li mu dénkoon Cheikh Modou Moustapha. Mag ñooñu ñoom ñëpp nekk fi, Muy magi taalibe yi ñi toppoon Sëriñ Touba te yaakaar ko. Ndax Sëriñ Touba waxoon na ni amul rakk, amul jarbaat, amul doom. Li fi nekk luy jaay la. Luy jaay nag ku ko bëgg da ngay wut njëkk. Njëg gi lan la woon? Mooy pas-pas, mooy jaayante. Jaayante ak moom. Jaayante googu ku ko jàngale, ku ko wone muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba mu ko fekkee Mbakke Kajoor, dana ko ku ma àggale si Yàlla rek lay wër. Yaakaar naa lam ko tontu mooy kooku nga tudd su ma xamoon fu mu ne dooma fekk fii. Cheikh Ibrahima Fall ne ko moo ne man de damaa topp tànkam ba mu sof yow, te bu génneet ma génn toppaat si rek. Waaye àgg naa ak moom si ne ki may wër sax sama pas-pas àgg na si su ma ñëwoon jamono fekkuma fi lenn lu xeetoog moom lu dul nu ne ma fii lañ ko denc, dinaa sax foofa liggéey fa ba am gërëm li ma soxla. Mu daal di nuroog foofu Serigne Touba pas-pas diggam ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Bi ñuy firi léegi Jazbul Murid, dama ne lii lu ñu war a jàngat la. Serigne Touba am na fu mu waxee ni na ngeen màng juróom jëkk juróom, bokk na si na ngeen màng ak dund ndax dee ngi ñëw, na ngeen màng am ndax ñàkk ngi ñëw, na ngeen màng wér ndax wér dee ngi ñëw, ba sa topp na ngeen ñàng ak am, na ngeen won ginnaaw am ndax ñàkk ngi ñëw. Loo xam ne bi ngay am defoo ko, boo amatul doo ko def. Li nga xam ne bi nga wéree defoo ko, boo wéree dootoo ko def, boo wéradee dootoo ko def. Li nga xam ne bi nga amee defoo ko, boo amatul dootoo ko def. Loolu Cheikh Ibra Fall jàngale na ko si Jazbul Murid, wax ni Yàlla sunu borom loo ko gën a bëgg rek mu bàyyee la loola, waaye loo ko jox mu defaral la ko ba mu jekk, delloo la ko si anam yoo xamante ni si da nga ko jariñoo ba dinay tukki dara du xew. Mooy loo bëgg a barile nangu koo jox sab sëriñ, loo bëgg a barile rek nangu koo jox sab sëriñ. Mag ñi dañ daa jur kenn du am benn doom képp jël ko jox ko Sëñ Tuubaa. Ñu dem bay jàngale ni nit ñi jàpp ni bu nu amee ak njaboot dañuy saytu ak njaboot ndax bëgg ñu leen di jàppale si tool yi wala bëgg ñu leen aw, yaakaar ni ki nu joxe buñ ko joxee si daara ji du leen amal njariñ ñoom. Waaye ñu gis ni ñi Sëriñ Touba defar, ñi jël seeni doom jox ko Sëñ Touba wala njabootu Sëñ Touba ñu defar leen, dañ leen defar ba nu jekk, bu nu dellusee ñooy raw ñoo ñi nga xam ne ñoo desoon ak seen baay. Sëriñ Cheikh Ibrahima Fall joxoñ Cheikh Modou Moustapha ne ko toogu gii boo si toogul kenn du si toog. Ba mu koy wax mag ñëpp a ngi fi. Sukk fi kanamam def lam defoon diggam ak Sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Nu xam ne kii mag la, lu mu def mooy joxoñ bi, ñëpp topp ko. Ñu jël Sëriñ Modou Moustapha teg ko muy Sëriñ Touba, ñëpp maase nangul ko. Loola bu amutoon tey Sëriñ Maam Ibrahima bu toogee fii, keneen ku ñëw mën naa toog fi kanamam mbaa mu toog si kawam. Kon toppante bii am si yoon wi du fi am de. Désordre la, te désordre fu mu am lu mu am du sotti, dara du sotti. Te loolu fi Cheikh Ibra Fall bàyyi woon muy ndono, kër goo dem si àdduna, këru diine goo dem loola nga fay fekk. Bu dee maama nga fa, maamay jiitu, bu maam jeexee baay ñëw, bu baay jeexee doom soog a ñëw, bu doom ñëwee ka magay toog, ñëpp topp ko. Loolu mooy doxin wi ñu fi bàyyi. Mooy kon organisation bi sëñ Moustapha doon wax, nga xam ne Cheikh Ibra Fall dafay mel ne loolu képp ko taxoon a ñëw, mooy organiser jamono. Mooy ñuy sant, ñuy jottali ak cant si murid yi nga xam ne ñoo waral jataay bi, ndax loolu la ñu sëñ bi yónni woon. Mooy conclusion bi. Sëriñ wax ne Sëriñ Alioune Badara Ndiim ak Sëriñ Mamour Ndaw, yaakaar naa ñu ràññiku lañ ci wetu sëriñ bi, ni ñu ràññikoo woon ci wetu Sëriñ Cheikh Fall jëm ak Sëriñ Modou Fallu Fall ak njabootu Cheikh Fall gépp wala njabootu Sëriñ Touba gépp. Si liggéey bii nga xam ne wax nañ ko fii, ay wax nañ ko fi, ñu bari wax nañ ko, lépp sunu borom mi ngi ko jaarale si jëmm jii di Sëriñ Aliou Thioune. Man yaakaar naa ne bisu màggalu Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan lañ taxaw man ak moom mii ak sëñ Cheikh ak sëñ Fallum Sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye ak xaw ma keneen kuñ taxawal, mu wax ni fas naa yéene def émission boo xam ne Cheikh Ibra Fall rekk lañ ciy waxtaane, ne nañ tànn ñu fa nekk ñoo xam ne dañuy waxtaane maam Cheikh Ibra Fall, seet leen ku leen soob, ku ngeen yaakaar ne mën na ko rek na ko def. Booba fekk na Sëriñ Cheikh Jëmb Joxe woon ndigalul daaray Maam Cheikh Rafal jee sëñ Modou Fall ñoom ñii di taxaw, ñu boole leen ak moom, ñu ànd ak sëriñ Mamour Ndaw joxe ko ne na nekk ci liggéey bi, ànd seeg sëriñ Aliou Badara Ndim. Boobaak léegi liggéey boobu taxawul, waaye nag mosuñoo def lu jëf yëkkati benn tànk bu dul ndigalu sëriñ bi. Jëm ci sëñ Cheikh jëmb ba ci sëriñ Amdi Fall Modou Mbend, lépp lu ñuy def dañuy ñëw laaj ndigal sëriñ bi. Bu leen ci sëriñ bi joxee ndigal ñu jëfe ko, bu leen ci joxul ndigal ñu bàyyi. Sëriñ bi nee na mi ngi seereel ñëpp ni mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Gis na seen taxawaay, gis na seenub liggéey, ndax dañoo toll jamono joo xam ne communication dafa am doole. Ñu baree bari bëgg sëñ Touba, bëgg maam Cheikh Fall, waaye ñàkk gee xam mën naa waral ñu jaar ko ci yoon woo xam ne waruñu ko faa jaar. Ñoom nag ñu sax dàkk ci télé bii, lépp lu ñu war a xamale ci sëñ Touba ak maam Cheikh Fall, ñoom ñu taxaw xamale ko sëñ Touba ak maam Cheikh Fall. Def ko nag muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax bis bi bañ ko xalaatee ñëw ci sëriñ bi, xamal yëgal ko ko, déglu ko. Sëriñ bi ne leen jox naa leen ci ndigal, na ngeen ko waaj te na ngeen ko taxawu, na ngeen ko war a taxawoo. Ku ngeen ci war a àndalit, ku ko war a yëgit na ko yëg, mooy na ngeen jaar fépp ci njaboot gi, ne ko ñëpp yëg, bu ko kenn umpale. Loolee yaakaar naa moom la ñu def, moo tax bis bi agsi fii mu agsi. Kon sëriñ bi mi ngi leen di sant, sëñ Moustapha mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Jotaay bii nag ñu ngi ñaan ci barkeb sëriñ Amdi Fall, ku fi teew yàlla na sa aajo faju, barke maam Cheikh Fall.
Ñi ngi nuyu mbokki jullit yi ñu fekk yépp ak mbokki taalibe yi, di sant Yàlla bu baax a baax ci suñu teewaay fii, ndax bis bu ñuy defal maam Cheikh Ibra, jàpp naa ne teewe ko ay njariñ rekk ci nekk ak yiiw. Kon ñoo ngi sant ñi taxawal bis bii di sëriñ Mamour ak sëriñ Alioune Badara, di leen santaat itam ci yëgal gi ñu ko yëgal ngir ñu teewe ko ak bokk ko ak ñoom. Di ñaanal nag balaa dara Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te mottaleel ko ab liggéeyam. Di ñaanal sëriñ Amdi, suñu borom sàmm ko, may ko kàttan ak wér ba mottali liggéeyub maamam bii ak mbooleem ñi ñu ko àndal. Di sant kilifa yi fi nekk yépp, di wax ne jataay bi am na solo lool, ndax njariñ yu bari génne na fi. Di sant sëriñ Aliou mii ci sama wet, xam ne Lamp Fall FM bi muy doog a ubbi wéttal la woon ci murid yépp, murid yépp ko doon safoo, daan ko wéttali ko. Mu nekkoon loo xam ne itam lu kenn foogutoon ne dana am, mu am la. Ba tey jii bari na lool moom Serigne Touba ay télé ki rajo ci dëkk bi, waaye lépp jàpp naa ne ñi la ci fekk si ñëpp war nañu la ko sante bu baax a baax. Kon nag yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay itam. Di wax ne ki waral bis bi di maam Cheikh Ibra, kooku dundam lépp am njàng la ak bind, ndax ku rëy aw tagg la moom Cheikh Ibra, ndax doy na ci sëkk rek ñu ne moo wane Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim, doy na sëkk aw tagg ci moom. Muy koo xam ne képp ku xam sëriñ bi ba wuyu ko ci ab wooteem, mën a jariñu ci moom, ameel nga ko njukkal, ndax daa yemut ci doon ab bunt bi ubbil ku bëgg a yegg ci sëriñ bi, waaye day làmp bu lay niital. Ku la ubbil buntu fa nga jëm ba noppi niital la, kooku jàpp naa ne amoo fayam. Di santaat bu baax a baax a baax baax Yàlla suñu borom ci teewaay gi ñu teewee jotaay bi, ndax xam nañ ne ay ngërëmul Yàlla rek lañ ci jële ak ngërëmal Cheikh Ibra Fall. Te ñaar ñii ko taxawal itam di sëñ Mamour ak sëñ Badara, ay ndaw lañ de, waaye Yàlla may na leen tawfeex yi, ku ne leen jàkk sa xel dem ci Cheikh Ibra Fall, ndax mooy seenum xëy, mooy seenum ngont, mooy seen añ, mooy seen reer. Loolu nag jàpp naa ne buñ ko amee ci liggéey boobu, daa fekk ñu am ca ngërëmal Cheikh Ibra, ndax maguñ ci li ñuy def, jiituwuñ ci, waaye ku ne leen jàkk xam ne sa xel dem ci Cheikh Ibra, ndax liggéey bu am solo bi ñuy def. Kon nag sëñ Mamour, sëñ Aline Badara, Yàlla na leen suñu borom sàmm te dimbali leen ba liggéey bii ngeen di liggéeyal seen maam Cheikh Ibra mu yàgg lool, te Yàlla bu ngeen ci am genn fakkatal, te Yàlla na ngeen ci am ngërëmal Cheikh Ibra ak képp koo xam ne liggéey boobu safoo na ko. Di santaat sëñ Aline mii nga xam ne itam dañuy wax ne bu feccum liir neexee ndey ja jàpp ca wagg ya, tax moom itam gis nañ bu baax ubbil gi ak yaatal gi ba tax liggéey bi mën a yegg fa sore sore sore. Kon nag moom it ngàcce gaalaama, ñi ngi nuyuwaat mbokk yi fi teew yëpp, ñi fi teew ñëpp, di ñaan suñu borom may ñu yàgg fi lool ba lii ngeen feetewaat ko yeneen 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 yoon, te bu nekk rek suñu borom gën a def ngeen amee ko da ngeen ko gën a bëggee, liggéey bi gën a yaatu, barke maam Cheikh Ibra. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Fu waay toll.